Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di mardi le 7 juin 2022, ñu ànd ak mbégte bu rëy rëy rëy, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sunu mbokk auditeurs yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm. Soxna Rama Diagne, asalaamualeykum.
Waa Ndiawar Diop, waaleykum salaam. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Elimane Birane Ka ca Kaolack, bokk ci rajo sunu kër, moom ak équipe am yëpp, di nuyu waa Sénégal Ndiawar, di nuyu waa diaspora bi, leen ñaanal Yàlla nañu yokku ba yëg ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Serigne Touba, barke Serigne Abdourahmane Mbacke, sama Serigne, sama wasila.
Mais soxna Rama, yaa ngi nice, yaa ngi nice, macha Allah.
Waaye Ndiawar, bu yàq affaire bi nag yow tamit. Ah Ndiawar, ah Ndiawar, Ndiawar, yow doo def di yow.
May wax rek, yaa ngi nice nii, waaw.
Waaye Ndiawar daal nag aya yaa waaw, maa ngi demal sama jubal ci ah.
Demal, demal, du ma la déconcentré quoi, demal.
Ah, def nga ko ba pare. Waaw, di jubal sama xel bi yëpp ci ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi. Yàlla fëgg seen bopp, wallaay la ñu dellu seen biir kër, Ndiawar.
Macha Allah.
Ndiawar, hôpitaux yi sonn nañu.
Amiin.
Ku julli na leen ñaanal.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Sa bopp feebar, Ndiawar, feebar rek maladie la, nga ñëw ci foo xam ne dañ lay toroxal. Waaye toroxal bi yëpp dama koy delloo rek le gouvernement bu defoon la ko war. Ñeneen ñi def lu leen war.
Wallaay, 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 wallaay.
Donc on est entouré de bande de vautours, comme ni ma koy waxee.
Wallaay.
Di wax ni aussi comme kaso yi jombul kenn. Ngir Yàlla ak yonent bi nañu ko defar bu baax te do jox leen seen dignité.
Wallaay, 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 wallaay.
Parce que foofu ñu tëdd, Ndiawar. Ah. Defee yoon ba def yoon. Ku ne mën nga ko yër dellu si waat. Nañu ko yër nag définitivement, toog fa durant toute leur vie, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo.
Amiin.
Moo tax rek war nañu rendre à César ce qui appartient à César.
Wallaay.
Def ko mu baax a baax a baax a baax. Pour ñëpp daal.
Wallaay.
Ndiawar, di laa wax ni nuyoo bangoog, après on va discuter, incha Allah.
Incha Allah. Elimane Eli Ibrahim Ka mu ngi ci ligne bi depuis cœur de ville ca Kaolack. Elimane, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk auditeurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu, mbokki auditeurs yi déglu rajo Suñu Kër FM ci www.suñukër.com.
Ñaa jiba tournel sa caméra mu tëdd.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Soxna Rama, macha Allah, comme ni ko Ndiawar waxee léegi, yaa ngi belli. Di nuyu ñëpp rek. Zajiba, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñi nga xamante ne ñooy participer ci émission bi yëpp. Di nuyu waa Europe, waa Asie, waa Amérique, waa Afrique yëpp, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di nuyu équipe bu rajo Suñu Kër FM yëpp. Rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii nii ci diwaanu Kaolack, cœur de ville, cantine I17. Di gërëm ñëpp, di wax rek dal nag jàmm seen deuxième numéro de la semaine, seen émission L'info autrement. Ngeen koy am bés bu Yàlla sàkk, di lundi au jeudi bu 16h jotee jàpp 17h30. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di wax rek ci kanam tuuti incha Allah rek ñu ñëw ak yéen ci yaatal bi. Di fàttali nag ñu ngi en direct ci YouTube bi. Man ngeen télécharger wala ngeen abonné suñu page YouTube. Soo leen demee YouTube, da ngeen di def Suñu Kër FM rek, di ngeen gis page bi, di ngeen mën a abonné, bës cloche notification bi. Saa yu émission duggee rek da ngeen ko mën a seetaan en direct. Macha Allah. Di fàttali ñu ngi ci Facebook live bi tamit ak ci suñu application Suñu Kër FM, muy Play Store, muy Apple Store. Boo fa demee rek, boo defee rajo Suñu Kër FM, di nga ko mën a télécharger gratuitement, def ko sa téléphone bi ànd ak moom saa su ne.
Ah, lii nag moo may manqué quoi, lii laa information yi laa war di joxe te duma ko def.
Kon information yaa ngi noonu.
Moo ñu formé de, moo ñu formé.
Xam nga man moom bu ma ñëwee, bu benn bu waxtu wi jotee rek, dootuma am sago, damay ñëw bëgg a waxtaan rek dem.
Waaw.
Su benn nit dégloo baax na, te d'habitude ñi may déglu ñëpp ay ñaari nit la ñuy mat maximum quoi. Xam nga ñoom sama waxtaan nee nañ neexul, te bu ma amee ñaari nit sax man baax na daal. Donc Elimane, maa ngi lay gërëm, di gërëm Soxna Rama, vraiment seen fidélité kenn mënu koo wax. Amadou Diop nag daf na ma dafa am ay tolof tolof yi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla teggil.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ndax moo tax gisu leen ko.
Waa, jaaxaloon na ma kay. Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ne leen ko ñaanal, wax na ma ko depuis maintenant une semaine.
Yal na ko Yàlla fëgg boppam.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom sutura. Yàlla nañu defal sutura. Sutura rek moo am solo. Ku Yàlla dindi sa mbalaanu sutura rek, ñëpp xeeb la.
Wallahi.
Ndax Yàlla ni mu bindee nit moo tax. Xam nga Yàlla dafa bind nit matul.
Wallahi.
Donc mu nekk l'animal le plus imparfait. Lépp lu muy def rek nëbbutoo tax. Li xar yeeg bëy yeeg nag yi di def ak ginaar yeeg muus yi, loolu la nit di def, mais Yàlla da ko nëbbal.
Ndeysaan.
Ko defee nag, koo gis rek naw ko rek, yërmande sunu boroom a tax. Donc daraja ji ñuy jaay ak jaay taar beeg macc tuñ, rouge à lèvres, ngand ngandul yëpp jaru ko fi. Waaw, surtout rawatina ci góor yi ñi di musooroo ka di jaay ay affaire quoi. Nanu ko bàyyi. Yàlla rek moo fi mooy suturaal ñëpp. Yàlla na nu yokk sutura.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii di nosal baat, di def nañ wax ndànk mooy tax ñu xam ne am nañu wilaayaak yooyu yëpp ay naxaate la. Ay nit képp lañu, duñu leneen lu dul nit. Ku ci Yàlla dindi mbalaanu sutura rek, nga xam ne doo dara. Surtout boo delloo xool ni ñu Yàlla créé, xoolal fi mu ñuy créé rek, fu salte la ñuy jóge ak lu xam loo xam ne tey bu la takkoon rek nga dem sangu ji. Soo ko defee ba pare sax, Yàlla da lay digal nga dem sangu ji, te su ko diglewul woon tamit nga dem sangu ji. Donc nga xam ne kon ñun duñu dara. Nañu màggal borom bi, nañu sax ci li mu def, nañu bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Réew mi nag dañu koy bokk, te le monopole de la vérité nit yoru ko. Am na ñoo xam ne fu ñu teew defe ne ñoom ñoo war a wax, wala fu ñu teew defe ne ñoom ñoo war a jiite réew mi ñu bokk sax. Même Yàlla bi ñu bokk, dañoo defe ne ñoom côté Yàlla bi ñu gëm moom mooy vrai Yàlla bi quoi, beneen yeneen yëpp du Yàlla. Moo waral Sénégal bëri ay yàlla ndeysaan ak ay yonent bi. Fu toll ni foo dugg rek ñu ne la diw yàlla la.
Hey, léegi la.
Am ñoo xam ne boo leen joxee micro ñuy nettali seen kéemaanu sëriñ yi, bu ñu paree jiiñ ko Yàlla. Te bu Yàlla teggi woon mbalaanu sutura rek, loxo dem gémmiñ. Waaw, donc Yàlla na nu Yàlla yokk sutura, ñu xam ne réew mi dañ koo bokk.
Amiin, amiin.
L'homme providentiel n'existe pas. Gis nga réew mi dañ koy liggéeyandoo ensemble. Ku ci nekk am na foo mën a jàpp fu réew mi di dem. Mais li ma jaaxal ci réew mi mooy ñëpp dañoo defe ne man rek maa koy, benn nit mën na ko jiite, mais xel mi muy doxee ñeneen a ko koy doxal, ñoo ko koy jox. Pourquoi nit ñi bu ñuy woote dañuy woote loolu, bu ñu demee ba ci biir commencé li ñoom Bamba Fall defoon ba ma nekk Medina def, dajale élection bi yëpp, saaga Macky Sall, xas Macky Sall, ñu fal ko mu dem ànd ak Macky Sall.
Hey.
Waaye loolu boo ko seetloo, ñi nekk ci opposition bi tamit même chose la ñuy def. Dañuy woote ngand ak ngandul ne man bokkuma ak nit ñi, ñii ay baaxuñu. Bu ñu demee ba ci biir dellu si ànd ak ñi nga xamante ne ñoom lañ doon sanctionné.
Mburu foofu ko farine.
Tey waa parti socialiste yi ñoo fi dellu si waat di xeex doomu Ablaye Wade yi. Gis ngeen loolu, bu nu ko bàyyiwulee réew mi du dem, réew mi du dem. Tey rek dama yore ay vaar yu bëri ak ay xam nga fu mu toll nii wax ju bëri ji sax jaru ko, parce que fii rajo bi lu ñu waxul woon amul. Man damay répété wu rek. Moo am ñoo xam ne bu ñuy déglu di jéem a jaay defe ne dañoo bëri xam-xam, bëri wuñu xam-xam de. Waxu Jean Djiba laay jël, waxu Bamba Gueye Lindor, waxu Amadou Mactar Mbaye, waxu diw ak diw ak diw, waxu Soxna Rama Eliman ak ñi fiy intervenir rek, seen wax laay dajale rek di ko joxe waat. Man haut-parleur laa rek. Donc waxatuñ fi loo xamante ne waxuñu ko fi woon. Ku nekk invité nañ la nga jaar ci rajo bi wax fi. Dama yore nag ay vaar yu bëri, ku mu dal nag na nga lamb sa ndigg rek te raxasu. Soo mënee soppi nga soppi. Il n'est jamais trop tard pour soppi, jamais trop tard pour soppi. Ñoom Ablaye Wade jaaroon nañ fi di wax Abdou Diouf oo Abdou Diouf. Bi mu paree doomu Abdou Diouf yi la dajale pour liggéey ak ñoom, bàyyi ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon. Te réew mi bu ñu demee ba teg ko ci jël benn nit rek ne ko yow yaay la solution, bu ngeen ko falee vous allez avoir des problèmes, parce que bu boobaa moom ci wàllu boppam da ngeen di mujj mobiliser waat pour xeexaat ko. Loolu la ñu defoon Ablaye Wade ak Abdou Diouf, moom la ñu defee Abdou Diouf, Macky Sall. Doo yëkkati lépp jox ko nit, da nga koy jox tuuti ba pare di ko contrôler, au moins mu xam ne une partie de la population n'est pas avec lui. Mu am challenge. Mais ñëpp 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 sukk rek, mel ni kuy wax Yàlla allahu akbar. Kooko def mu dof. Gars yi dañu ne le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Looloy dëgg. Moo tax nag il faut que réew mi ñu xam ne ni ñuy bokkee Yàlla la ñuy bokkee réew. Yàlla kenn du ko xëccoo comme asamaan si rek. Xoolal, kenn jarul kenn di buuxante pour gis asamaan si. Noonu la Yàlla mel. Ku ci nekk am na lum la digal te nee na dina wéetoog yow bu ëllëgee ba nga defe ne yow kese la sàkk. Xam naa nga jekki naa ko, mais Yàlla yaa ngi bëgg yàgg ci man de. Xanaa yow man rek maa fi nekkoon, te man balaa man ay milliards juddoon nañu. Après man leer na ma ne ay millions juddu nañ parce que yàggoon naa ci suuf si. Pourquoi nga yàgg ak man? Waaye Yàlla mooy temps. Yàlla il est très patient. Da lay jox doole, jox la alal, jox la xam-xam, nga ci nganda ngandul, te loolu yëpp sirru la kat. Sirru bu ko roccee rek nga dem. Su roccee sirru xiif, kenn mënatul fexe ba nga suur. Da ngay lekk rek te doo suur. Bu ko roccee suur tamit, da ngay xiif. Loo mën a lekk da ngay xiif. Waaw, wala bu ñu la joxee lu ndaw rek nga suur. Nelaw même chose, bànneex même chose, mbégte. Yàlla mooy lépp, lépp ci moom la féete. Donc nañu xam ne mbir mi dañ ko bokk. Te xoolal doole ji ñuy nganda ngandaloo yëpp di ci néewal doole ay nit, dañuy jekki-jekki rek dem. Xoolal jamono ji ñi doon def le Sénégal tey, ay jamono ay Jean Collin lañ la doon wax. Gaa yi ragal Jean Collin bay bëgg a dee. Ana Jean Collin? Ñu naan ñi ay stratégiste lañu. Ana Ousmane Tanor Dieng? Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Jean Collin moom duma ko ñaanal. Waaw, ana ñeneen ñi fi nekkoon? Ana ñoom Amath Dansokho? Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ak ñeneen ñi. Ku ci nekk ak sa doole nga koy wane ci réew mi, def na yaa ko moom. Bu ëllëgee dañ lay conjuguer au passé. Ñii di wax sa lu bon yu bon yi nga doon def nit ñi, ni nga leen doon fitna. Ay mastodonte de la politique dëkk Kaolack ñu leen di tudd. Ana ñu tey? Kenn nekkatu fi. Te Sénégal a ngi nii ci loxo benn booy bu ndaw la nekk. Mu nekk ci tubaab yi, lu tubaab yi bëgg mu defal leen ko. Te tey ya mu daan wax yëpp moom la ñuy dajale di ko génne. Ndeysaan, nga xam ne Ablaye Wade daana wax ne policiers yi bu leen leen daw, bu ñu leen dóoree ngeen nangu liif bi dóoraat leen ko. Mu xam ne saf na. Waaye Yàlla nag dafa def ne policiers yi ak ñun ñoo bokk situation. Policiers yi bu ñu xanaa xamu leen ni policiers yi di feebaree di dee ci hôpitaux yi, noonu la population bi di feebaree di dem di dee. Bu ñu defaloon système de santé bi, ñëppay fajoondoo, ñëppay mucc. Ndax nguur gi mënula yóbbu benn policier bu feebar fustil def nga 30 ans de service, boo feebaree amuloo dara, yow ak population bi yéen da ngay dem fële ñu ne la ana jëndal ticket, amuloo ticket, bàyyi leen ko foofu mu dee, bindal la ordonnance. Mais nit ñi est-ce que mën nañu muus? Donc ñu jéem a seen réew mi naka lañ koy defaree, ñëpp àndandoo wér, ñëpp àndandoo am seeni doom ñu dem jàngi. Mais sëriñ bu feebar ñu jël yóbbu mu deewee bitim réew. Dama lay laaj rek, gis nga du ma tudd benn sëriñ de, seetal ñaata kilifa diine ñoo faatoo bitim réew.
Bari na.
Ñii Maroc, ñii France, ñii Angleterre, fu ne. Bu ñu muusoon defar suñu réew mi, système de santé bi, nga defee ne dinañu def ay privilège. Kii mooy sëriñ doo sëtu sëriñ diw, dañ ko yóbbu mu faju ju bitim réew. Dem ñoo xamante ne xoola gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, ñoo koy futti di ko faj ba mu dee seen loxo. Ñu tax ay sobe. Est-ce que ñun ñu ngi xalaat loolu? Moo tax sëriñ si ñoo waroon a njëkk a doon premier challenger bu président de la République pour mu defar réew mi. Mais duñ ko yëg. Bu gaa yi ñëwee jox leen taalibe yi raam, jox leen xaalis, ñu am gàmm wala màggal, nguur gi ñëw sàcc alalu askan wi jox leen ko, ñu màggalee ko rek, ñu ne waa ki fi nekk baax na. Xalaatuñu ne suba dañuy feebar. Xanaa taalibe bu am sa baay sax day feebar, nga futti ko di ko sang, di ko suturaal. Mais loolu ñun mën nañ ko def ak sunu sëriñ si. Pourquoi ñu koy bàyyeeg tubaab yi? Ñu naan xoola kii kilifa bu mag la woon Sénégal, futti leen ñu dee seeni loxo. Boo demee sax dañ leen di tufli, on sait jamais. Waaw, ñun nag ñuy continuer di def loolu quoi. Ñaan waa bu feebaree nañu woo nguur gi ñu évacuer ko kii ko France. Te li gën a am solo mooy prévention. Prévention dafa baax de gars yi. Prévenir mooy nga fekk sa jeunesse nga leen di toppatoo, ñuy visiter wu, am ay docteur.
Di prévenir ay feebar yu ñëwagul, ba bu ëllëgee mag bu rafet la ñuy am. Mais boo bàyyee ñuy yëgër yëgër di lekk ay mburaakeek ay mburu yu wow, dem ba am ay 70 ans, defe ne da ngeen di dëgër, du ngeen dëgër fenn. Ku leen laal ngeen damm wala dee. Réew mi dañ ko war a defar, teg ko ci ay base, toppatoo suñu kilifa diine yi. Ñoom nag, bala ñu leen di toppatoo, dañuy bëgg toppatoo seen bopp. Gis nga alal loo, billahi, alal loo ci am ay milliards du la jariñ lu dul lekk lekk rek, te sa biir bii dafa tuuti, luñ ci def mu fees. Alal li muy jariñ, loo ci am lu keneen amul, mooy tukki rek, tukki. Mais lekk bi moom benn la moom. Des fois sax da ngay lekk lu neex ba ci yàgg sax ñu ne la lii yow suukar baaxatul ci yow. Alal bi lan la lay jariñ ak suukar ni mu neexee? Doo ci mën dara. Ay milliards ngay denc, du la jariñ tous, parce que alal lekk rek lay jariñ. Kër yi lu mu rëy rëy rëy, benn néeg nga ciy fanaan, wala kër yi lu mu bari bari bari, benn kër nga ciy fanaan at the time, benn néeg nga ciy fanaan. Lal bi lu mu rëy rëy, benn côté ngay occupé. Mais kon dafa jar ñuy sàcc alalu askan bi di wut ay kër ay Paris, ay France? Da nga mën a nekkandoo France, nekk fii, nekk Canada wala Italie, mënta ne. Nañ ci dimbali askan wi. Léegi nag dafa am benn manifestation bu gaa yi woote suba. Damay teg Macky Sall, manifestation yu fi amoon, lu mu waxoon boobu mu ngi bëgg a terrasser baayam, bay wax ne bu fekkee ne dafa bëgg insister ci troisième mandat, daanaka moom mën naa yegg ci créer un gouvernement parallèle. Xam nga loolu moo taal yeneen dëkk yooyu yëpp, ay gouvernement parallèle. Même Côte d'Ivoire gi moo fi mujjee am gouvernement parallèle la woon. Laurent Gbagbo moo fi nekkoon, waaye Alassane Ouattara gouvernement parallèle la tegoon. Waaw, bu ñu ko fàtte, mooy taal réew. Jaraloon na ko te dafa kontaanoon bi gars yi manifestation, benn manifestation bu am solo, muy rappelé wu moom Macky Sall yonent Yàlla Moussa. Xam nga yonent Yàlla Moussa dafa am solo ci alxuraan, moo tax Yàlla da koy indi lu bare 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 bare. Képp ku yore nguur mën nga cee jàng lu rëy. Waaw, li Yàlla di wax ne mooy fale foofu rek, loolu rek da ko justifier. Waaw, nga ne da ngay rey at mu nekk góor bu juddu parce que buxaaba yi nee nañ la kookoo lay daaneel sa nguur. Yàlla indil la ko nag sa biir sa loxo nag. Yow da nga dem doon dem seeti ji di rey, mu indil la ko sa tànk te rayoo ko, parce que Yàllaay musale te kookoo ko daaneel. Ñu déglu ko, dellu si waat.
Depuis barke démb, barkati démb, wane nañ seen bopp, te ëllëg mobilisation bi nar a am, danañ ko won ne réew mi moomu ko, te dana na dellu ginnaaw, mooy li gën ci réew mi, gën ci moom. Su ko defulee, évidemment, réew mi moom mooy mujj toujours am dëgg si njiit. Yaakaar naa histoire Moussa, histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum, yaay buum mi.
Waaw, boobu mooy benn ci yi nga xamante ne Macky Sall doon na ko wax bi ñu organiser benn manifestation pour M20, waa M23 ak M24 ak ñooñ nga xam ne ñoom ñëpp léegi moom la ñuy sukkal. Waaye lii la doon wax aussi, di fàttali Ablaye Wade ci julli gi. Waaw, bu julli jotee moom, bu ilimaan juumee, da nga naan ko: "Ilimaan, subhanallah." Déglu leen ko bi subhanallah bi mu doon waxal baayam, déglu leen.
Mandat du mën a nekk. Kon nag, président, xoolaatal sa bopp, xoolaatal situation bi, nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal, te bu tàngee ñoo njëkk a daw.
Voilà, rappel bi muy wax nit, bi muy wax Ablaye Wade aussi, ne ko ñi nga xamante ne ñoo lay poussé. Mais nag dafa am benn affaire boo xam ne dafa ma si jaaxal quoi. Xam nga man jànge naa fac droit, ci nilaar yi laa bokkoon, mais wax dëgg Yàlla dem naa fa nag. Te aujourd'hui j'ai honte am benn prof koo xam ne dama ko doon wooye sama professeur, jàngal ma, ñu koy wax Ismaïla Madior Fall, ci wutum position, maanaam wutum looy dunde. Parce que gis nga dëgg, billahi, boo ci saxee Yàlla fekk la ci. Da nga gëm ko, bañ a sóoraale dara, Yàlla da lay dimbali. Bi muy nekk ministre, dañ ko mos a laaj, mu wax ne, mu répété, dama koy teg ngeen déglu ko. Semaine bii ñu génn nag, Mamadou Ibra Kane da koo invité, Di ko wax mbirum troisième mandat bi, mais saa waay ne dee du ci répondre. Xam nga Macky Sall dana ku ci répondre rek ma yóbbu la à la retraite. Dama bëgg ngeen déglu.
Wallahi.
Fall bi mu nekkee ministre, vraiment funki noyyi, am doole, yaakaar ne am na pouvoir, yaakaar ne ku jub la. Dégg nga ni mu waxee woon ak bi ñu ko laajee ni mu waxee. Dama bëgg ngeen déglu tonalité bi parce que communication dafa am solo. Déglu leen.
Le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans renouvelable une fois. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Je vais répéter la phrase. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Je vais répéter la phrase une troisième fois. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Kooku mooy Ismaïla Madior Fall. Waaye ñu déglu biñ ko laajaate, biñ ko invité, ni mu nuuroo sax. Bu fekkee yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan vidéo bi, dafa ànd ak modestie, nanguwul répondre la question. Déglu leen.
À l'éventualité d'un troisième mandat de l'actuel président, le professeur Ismaël Madior Fall reprochait à l'époque aux Sénégalais de ne pas être habitués à la lecture, car selon lui, la Constitution est très claire sur ce point. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, avait-il répété à trois reprises. Après la présidentielle de 2019, répondant à la même question, il a servi un en principe. Je voudrais d'abord demander au professeur s'il a entre-temps cessé de lire, comme les Sénégalais, au point que ce qui était une évidence lors de sa première réponse se transforme en une nuance lors de sa deuxième réponse sur le même sujet. Ensuite, le président Macky Sall a fustigé récemment la limitation des mandats en Afrique. Si on arrivait à un texte enlevant le verrou constitutionnel sur la limitation des mandats, serait-il une mesure consolidante ou déconsolidante de la démocratie, pour reprendre les termes du professeur? Plusieurs questions à la fois. On commence par la première.
Mais une question très simple. En fait, toutes les questions qu'il a posées.
L'évolution, en principe, la lecture, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Oui, je voulais intellectualiser la question.
Si vous voulez.
Mais intellectualiser la question, finalement, c'est
Et surtout la rendre intelligible, si vous voulez.
Oui, bien sûr. Je la complexifie en la simplifiant.
Très bien.
Voilà, c'est finalement, sa question, c'est voilà, est-il légitime de garder ou de revenir sur le principe de la limitation des mandats à deux? Voilà. Est-ce qu'aujourd'hui, on doit le consacrer ou bien on peut le supprimer? Et si on le supprime, la limitation des mandats, est-ce que c'est consolidant ou déconsolidant? C'est un peu la question qu'il pose. Et évidemment, j'imagine bien qu'il veut aussi, qu'il sous-entend aussi, est-ce que le président de la République en est à son dernier mandat ou pas? Je pense que c'est ça, si je comprends bien.
Oui.
Moi, je pense que le premier aspect de la question, la première branche de la question est une question aujourd'hui qui est discutée en Afrique. Il y a des partisans de la limitation des mandats présidentiels à deux qui considèrent que dans une démocratie présidentielle surtout, que le président élu au suffrage universel direct, un président, quel que soit son talent, quel que soit son charisme, quelles que soient ses compétences, doit, au bout de deux mandats, s'en aller, comme les Américains le font depuis, etc. Il y en a d'autres qui considèrent qu'il n'y a pas lieu à limiter les mandats. Vous avez en Europe des grandes démocraties où une chancelière a fait 4, 5 mandats, où un premier ministre peut faire 4 mandats, où un président peut faire 3, 4 mandats. Donc il n'y a pas lieu à limiter les mandats. Donc je veux dire, c'est une question sur laquelle chacun peut avoir son point de vue.
Pour l'État du Sénégal.
Oui, maintenant pour l'État du Sénégal, moi je pense que la question, on aime souvent la poser, on me la pose souvent sur les plateaux, mais moi je crois que dans le moment où on est, ou dans le contexte où on est, en ces moments-là, il appartient à un seul Sénégalais de répondre à la question de savoir s'il y aura un troisième mandat ou pas. Ça, c'est le président de la République qui est habilité à répondre à cette question. Pas un autre. Maintenant, chacun peut avoir son point de vue. Moi, j'ai mon point de vue sur la question.
En a-t-il la possibilité, du point de vue du droit, de dire oui, je suis candidat pour un troisième mandat?
Non, du point Dans ce contexte actuel, je ne peux pas répondre à cette question.
Tu vois, je ne peux pas répondre.
Toute réponse que je dirai sera sujette à controverse, à polémique.
Maanaam Macky Sall day baadooliser les Sénégalais, baadooliser.
Voilà, comme je l'avais dit, c'est une question qu'on doit réserver à celui qui est intéressé, en l'occurrence le président de la République.
Da leen di def ay baadoola.
Alors, le président de la République, je viens de recevoir Et je vous l'ai montré d'ailleurs, cette une de Jeune Afrique qui paraît lundi 30 mai. Guerre en Ukraine, coup d'État en Afrique de l'Ouest, relation avec ses opposants. Alors, Macky Sall qui fait cette déclaration: mon travail de président est loin d'être achevé. Quelle lecture faut-il avoir justement de cette déclaration?
Une lecture très simple. Le moment venu, le président de la République clarifiera son propos.
Mon travail de président de la République est loin d'être achevé.
Oui.
Oui.
Le moment venu, il expliquera très clairement ce qu'il veut dire par là.
Alors, Las Badiane quand même pose une question au professeur. L'évolution. Il faut que les Sénégalais lisent bien la Constitution après, en principe. Comment vous vous expliquez cette évolution dans le propos d'Ismaïla Madior Fall?
Dans cette émission qui a une forte dimension communication politique, ce serait un piège que de sortir de l'ambiguïté sur cette question. Sur cette question, je préfère rester vraiment sans répondre. Parce que c'est le contexte qui fait que.
Wallaay, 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 yéen a ko gisandoo. Loolu laa bëggoon partager, mooy maanaam journaliste bi utiliser na toutes les prouesses journalistiques, toutes les prouesses journalistiques, maanaam yoon yu ne galgaloo, wër ndombo, yenu, lépp la def. Waa ji nee na dee du répondre question ba. Xam ngeen lu tax du ko répondre? Parce que ba mu ko fi waxee ci lañ ko wàccee. Ay élection am, ñu écarté ko, boole wuñ ko ci dara. Lii moo lay wan ne moom poosam moo ko fi bàyyi, parce que dañuy maintenir une partie de la population dans la pauvreté pour pouvoir les manipuler. Bu ñu paree, ñu dem ci élite bi nga xamante ne mooy l'élite moyenne, ñi nga xamante ne salaire rek la ñu yaakaar pour dund, ñu commencé leen manipuler. Comment un constitutionnaliste nga yore loo xamante ne c'est le droit, ñu bind ko ci ay kayit, ñemewuloo koo wax, ñemewuloo wax sa l'interprétation du droit? Léegi nag ngeen espérer léegi nag Sénégal jëm kanam quoi. Te Yàlla yoon, Yàlla lenn rek la moo tax ñuy def lu baax de. Xam nga lan moo tax Yàlla benn mbir rek moo tax mu santuñu ñu koy def, mu digal ñu ñu sax ci. Xam nga loolu mooy lan? Mooy jugement. Jugement dafa bëri doole. Yàlla dana leen lu ngeen def, def leen lu leen neex, waaye man lii laa leen sant ngeen def ko. Wax naa ko ci téere yëpp, wax naa ko ci Injil, mu ngi noonu, gis ngeen ko, mooy Bible bi. Wax naa ko ci Coran ak ci yeneen livres yi, mooy prophète yi nga xam ne dañoo ñëw ak livre. Wax naa ko ci Torah, Torah wax naa ko ci biir. Mooy jugement bi, bu ëllëgee dama leen di juger. Loolu moo tax jugement am solo. Te jugement, c'est quoi? C'est dire le droit. Yàlla dane la lii laa la sant, def ko, boo ko defulee dama lay juger, lii laay def. Yow nga toog ne spécialiste du droit nga, ñemewuloo wax le droit, ñemewuloo lire le droit. Léegi réew moomu boo ci nekkee, est-ce que mën nga yaakaar ne nit ñi mën nañu am? Parce que loolu rek moo ñu séparé. Ñu am foo xamante ne bu ñu juumee dañu fay dem, kii na man lii rek laa xam, donc lii la droit wax, ñemewuloo ko wax. Pourquoi? Pour tes poches. C'est dangereux, c'est très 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 dangereux. Moo tax ma mbokk lébu bi waxoon lii moom it.
Sénégal nañu bàyyi xel benn affaire. Diouf Sarr dafa am patron bu tudd Macky Sall, te lii ne ci ginnaaw nun xamuñu ko. Abdoulaye Diouf Sarr, ban sens lañ ko tegee ci place Awa Marie Coll Seck? Awa Marie Coll Seck qui est spécialiste en infectiologie, su ma jumul, nga dindi ko foofu. Lu toll ni coronavirus dal la, muy spécialité wu ka nga dindi. Ñu dund Ebola, moom mu gère ko tranquillement et sereinement. Ñu dund coronavirus, ñu gis njombe bi ci xew yépp. Mais sauf que diggante 2018, 2019, 2020, le président Macky Sall avait besoin de mettre Diouf Sarr, soi-disant Diouf Sarr, foo xam ni day nekk un poste budgétaire bu fort, le ministère de la Santé, pour muy mën a def politique politicienne. Ñu mu jur ay recrutement à gauche, à droite. Ñu naan waaw, Diouf Sarr dafa jël ñoo xam ne du ñu ay médecins, du ñu ay infirmiers, du ñu ay kii, ñu dugal leen ci secteur bi. Cheikh Seck, kinésithérapeute, wax na ko ba tey.
Diouf Sarr est victime de la politique du président Macky Sall. Ba ngeen dégg dëgg. Le mal de ce pays, le problème de ce pays, du Diouf Sarr, du Antoine Diome, du kenn.
Wallaay wallaay.
Président Macky Sall mooy problème bi.
Wallaay wallaay wallaay.
Pourquoi? Soo jëlee équipe, ñu ne la kii nga teg fii baaxul, waaw, kii problème la, kii problème la. Waaw, kan moo yore casting? Kan moo la décider? Kan mooy nommé? Kan mooy signé? Ku yore tànneef? Macky Sall moo naan tegal leen ma diw fii ak fii ak fii. Dafa am benn affaire boo xam ni faw nu waxante ko. Gis nga tey jii nii, démb damaa gis la presse du monde entier, Figaro, la presse espagnole, française, allemande, tous les journaux français, parce que ñoom ils sont choqués à l'idée ñu naan 11 bébés yu lakk ba jeex. Da loolu tubaab daf leen jaaxal. Benn rek laa la wax, benn xale bu calciné ci benn clinique wala benn hôpital France tey, bu doon France tey, boo xefee ministère de la santé, chef gouvernement.
Kooku moo doon élément bi. Est-ce que jusque là am na ñu bëgg a réagir? Elimane, Soxna Rama, Jean Djiba, Eli Ibrahim.
Waaw, Ndiawar, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci VAR bi, parce que lii mën nañ ko wax VAR. Parce que lu ñu fi waxoon la loo xamante ne amul benn werante, amul benn weddi bu ci nit mën a def. Président Macky Sall, yaa ko fi waxoon. Leer nañ, jël nga exemple bu am solo nag, ndax da nga koy jël ci diine l'islam. Jël ko si ñaari julli yi, mooy julli eet. Ñi xamul lu julli eet moom mooy julli korité wala julli tabaski. Buñ koy julli, ñaari rakk kese la.
Wallaay.
Ñaari rakk kese la. Si loolu la jël exemple mandat Sénégal. Ñaari mandat kese lañ wax la président mën a def ci bopp bi. Léegi nag su fekkee nag da ngaa dépassé ñaari mandat yi nag, dina am loo xam ne yow yaa ko créé. Moom wax na ko, moom mooy indi subhanallah boobu nga wax.
Wallaay.
Parce que boo defee ñaari rakk nga toog taaya, nga bëgg a jógaat, ñu ne sa ginnaaw lu ñu lay wax? Subhanallah. Bu ñu la waxee subhanallah, normalement da nga war a toogaat nag.
Wallaay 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 wallaay.
Mais ñu wax la subhanallah, nga continuer, nga da nga indi troisième rakk nag. Yaa ngi indi problème. Yàq nga julli bi.
Yàq nga ko de.
Yàq nga julli bi nag. Loolu nag moom moo bëgg a dal président Macky Sall. Na leeral mbir mi. Moom moo wax ne kenn mënul am ñetti mandat wala lu ëpp ñaari mandat ci suñu si lu ñu xaatim ci constitution Sénégal. Ñu wax ko mu leer naññ. Nga teg nii léegi mu nekkoon ministre de la justice, wax ko ñetti yoon. Répété ko, répété ko, répété waat ko, mu leer nopp askan wi.
Waaw, moom Ismaïla Madior.
Ismaïla Madior. Wax ko ba mu leer naññi. Mamour Ibra Kane moom nga teg sànq jour du dimanche, di ko laaj question muy wiiri wiiri, te moom moo waxoon ne léegi moom mënu koo leeral, nañ xaar président Macky Sall mu leeral ko. Lu tax moom mënu koo leeral?
Wallaay wallaay.
Te am na ay jamono moom leeraloon na ko mu leeral.
Moom rek moo ko daan leeral nag ay jamono, moom rek lañ doon jëli. Xanaa xamoo fa la ko Sall fale.
Waaw, léegi nag lu tax léegi mënatu koo leeral?
Elimane.
Ah.
Benn affaire, gis nga Ismaïla Madior Fall, bala ñu koy faj, bala ñu koy fal. Moom lañ doon wooye le constitutionnaliste. Lu xew rek moom la ñuy jëli ji. Te xam nga Macky Sall, bu ñu lay coow rek da lay dem jëli ji. Dama lay waxal benn secret boo benn du secret sax, benn observation booy seetlu ci Macky Sall. Gis nga képp ku ñuy coow ni daa jub, daf lay xëcc pour crétiniser la ba pare doog laa baax. Parce que moom li mu defoon, wax ne day def 7 ba 5 ans, ñëpp di ko jàpp naan ko da ngaa fen ak da ngaa wax waxeet ak lu nekk ñu wax ko. Ñëpp dina leen fenloo. Fenloo na Latif Coulibaly, fenloo na Souleymane Jules Diop, maanaam ñëpp, ñoom Abdou Aziz Diop, képp koo xamante ne xoolal ñoom Modou Diagne Fada, ñoom Ousmane Ngom, ñëpp la fenloo. Parce que dafa bëgg am ñu reproduction de son image, de son personnage ci ñeneen ñëpp, ba ñu xam ne kon léegi ñëpp bu ñu nuroowee nag, ñëpp doon ay bukki. Léegi nag ci maquillé wu ñu ne moo fi dàq, te moom am na maquillage. Loolu mooy secret bi. Ismaïla Madior Fall bu ñu ko indee nag, mu defe ne am na indépendance. Ci moment boobu la waxee lii mu wax. Léegi nag bi mu demee ba nga xam ne dépendre na ci xaalis, xam nga xaalis boo yemee ci sa salaire rek, même bu fekkee ne sa salaire professeur université 500 000 la, soo ko tàmmee yemale ci sa budget, tu te sens riche et tu te sens indépendant.
Mais gis nga, boo jógee ci 500 000, ñu tàmbal la 5 millions. Billaay, bis buñ ko bëggee dindi, luñ la suñ la taatu lawbe la wa nga taatu lawbe.
Da ngay dégoré di.
Aha, dañ lay dégoré di biliser. Nga doon ab jaam. Loolu mooy li xew.
Est-ce que mu ngi noonu moom, na gore rek, na gore rek, parce que gis nga Sénégal fii, loo fi wax rek, nit ñi nopp garmi la ñu yor. Bul yaakaar boo defee dara yaakaar nit ñi fàtte nañ ko, nit ñi fàttewuñu dara. Te damay ragal nag li amoon jamono yi maître Abdoulaye Wade, yaa ngi koy wax sànq, jamono yi mouvement xaw ma M23.
Waaw.
Beneen M23, xaw ma beneen M nangam, xaw ma M2 lañ koy wax, xaw ma M kañ la marche bi?
Non, suba la.
Suba la.
Waaw, loo ci xam yow? Marche bi dafa mel ni dafa nar a fiasco ah.
Waaw, parce que mën na fi indi ay jéeya, parce que sànq rek maa ngi seetaan benn interview ak Cheikh Mahi Ibrahima Niass mi nga xamante ne jamono fan yi dafa demoon pour régler ji Darfour. Rwanda. Waa 2STV ñu ngi ko doon interviewé sànq rek en direct, ma ko doon seetaan. Mu laaj ko, gis nañ ne dem nga fee régler ba mu régler, est-ce que Sénégal fii tamit jóg nga pour régler? Parce que gis nañ fi ay marches yoo xam ne ñu ngi koy waaj a organiser. Loo ci xam? Mu ne kenn bëgg gënu koo bëgg Sénégal. Te moom sax ci jëmmu boppam mu defee lu mu warta def, Sénégalais dañ ko war a joxoñ baaraam.
Wallaay, wax nga dëgg.
Kon bu demee ba Serigne maye loolu noonu, kon ñeneen ñu bu bëggee yàq suñu réew mi tamit, foog ñu jóg. Mais nag dafa def nekk mbir moo xamante ne bi dafa réew dina am fu mu toll. Nit ñi aussi duñu mën a contrôler seen bopp ba toog. Parce que nit bu demee ba bëgg a jaay doole, di forcer ci loo xamante ne yow moomoo ko.
Wallaay, wallaay.
Moomoo ko, ñëpp a ko bokk. Nga bëgg koo moomale sa bopp. Bëgg a incarner sa bopp roi te doo roi. Du dem, parce que fii Sénégal li fi am moom mooy carte moom moo lay fal. Carte moo lay folli. Nii lañ ko tënkee, lii nga war a falu, bu jeexee da ngay bàyyi keneen mu ñëw, sinon sa parti nañ xool keneen mu ñëw représenté. Du loolu moo fi am. Léegi su fekkee loolu moom moo fi am, yow nga ne léegi yow sart yooyu noonu da nga koy tegee nee sa sart bopp ngay indi, te loolu nekkul suñu loi, yaa ngi indi problème bu rëy. Loolu nag la ñu war a waxal Sénégal, bu ñu taal Sénégal, ñun xamuñu takk. Keroog maa ngi koy wax fii nii, ñun jàmm ak salaam lañ xam, Ndiawar Diop.
Kenn rek moo ko bëgg a taal nag, mooy Macky Sall, parce que boo forcé par force, gis nga Elimane, boo ne woon doo xeex, ñëpp xam ne doo xeex, ku la romb dóor la pes, dootoo joxeeti sa benn nopp bi. Faaw nga commencé nag di jël sa loxo bi di ko def nii ba pare naa ko man bugguma xeex de, sëñ bi.
Donc ko di ko xaar.
Waaye bu la jegewaatee bala mu lay pes, nga koy dóor mu nga koy knock out.
Mu ngi noonu.
Kenn mooy forcé, mooy président bi. Kenn mooy forcé, mooy ñii di lekk ànd ak moom. Léegi ñi nga xam ne ñëpp dañuy wax ne bëgguñu taal réew mi, est-ce que léegi ñoom pare nañu pour wax ak moom? Parce que gis nga sëñ Mahi Niass, loolu mu def Darfour, mën na koo def Sénégal bu ñu teelee wax ak Macky Sall. Fu mu toll nii kenn rek la ñu war a waxal, mooy borom doole bi, sëñ bi. Gars yi dañu waxante dëgg nag quoi, kenn rek la ñu war a waxal. Koo xamante ne ñëpp amoon espoir de mënoon na jaarale Sénégal ci yoon, kooku rek a jara waxal de.
Gis nga Ndiawar, bu génnoon leeral ba mu leer nañ ne man fas yéenewuma déposer troisième mandat, parce que fas yéenewuma cee bokk, bu leeraloon lool rek.
Non, wax non, leeral na ko ba pare, mais daf ko jëfewul. Xam nga, wax ak jëf duñu benn. Xam nga, boo nee damay jóge 7 wàcc ko 5 ans te doxaloo loolu. Même yoon bii rek la teguwaat bi mu waxee ne damay jëlee dem Nations Unies, wax ko Obama, wax ko ñëpp, mais teewul mu ngi doon liggéey ci ne moom xam na ne 7 ans lay def, parce que programme bi muy déroulé, xam na ne sax 7 ans taxul mu pare. Donc du ko wàññi nag di ko def 5 ans.
Wax na ko de, wax na ko de, moom ni muy waxee pareegul de, Ndiawar Diop, Ndiawar Diop.
Léegi nag na sëñ Mahi Niass, na Sénégalais yëpp gestu sëñ Mahi Niass ne ko Darfour sori na lool, yaa ngi fii ci bopp koñ bi. Waxal ak Jimboori, comme que ñeneen ñi waxuñu ak moom, moom na wax ak moom, parce que ñeneen ñi dañuy complot ak moom. Ah, ñi ëpp ci ñoom nag ay comploteur lañu.
Ku al suude di nga tàggoo, ñoom ñëpp di ngeen tekk de, waaye bu xale yi commencé jóg nag ñu ne leen.
Ñoom ñëppay complot ak moom su nekkee position défavorable, parce que xam nga léeg laa la bëgg a waxal. Gis nga sëriñ si, sëriñ ñi ëpp ci sëriñ si bëgguñu sénégalais yi yeewu. Àjjana benn la, Yàllaa ko moom, ku ko neex la fay dugal. Te sëriñ yi nekk ci bopp koñ bi foofu yëpp ak ci biir Ndakaaru Njaay, ñii di musóoroog di maquillage, ñoom ñëpp Àjjana la ñuy diggee.
Àjjana de Yàlla ko yor.
Gel bu rafet ci réew mi ñu jëw takk gérer. Dañ leen gën a, mais gën leen a ñeme Yàlla ba pare bëgg leen xam fan la àjjana féete. Mënuñoo régler problème mu Amérique, mënuñoo régler problème mu Europe. Mais gain ku lay ñaanal nga sa affaire di baax kay, xanaa war na mën a ñaanal sa réew baax.
Ah, doy na waar de, doy na waar de, war nañoo jóg de.
Te ba pare xoolal, kooku bu feebaree dañ koy évacuer yóbbu ko ci ñooñu nga xamante ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, ñoo koy faj.
Jeex na tàkk.
Man dama bëgg ngeen déglu fi ma leen di waxee. Bu fekkoon lépp kéemaan a koy faj, kon sëriñ si duñu deewee bitim réew ci loxo tubaab yi. Waaye bu leen seen jëkkër ciipatoo sax ñu dem seeti ko, sama sëye ngi yëngu te réew mi di yëngu, mënuñu koo régler quand même. Gars yi nañu waxante dëgg, te ñoom bu ñu feebaree foofu lañ leen di yóbbu ñu deewee fa.
Cey.
Gars yi seen maay ni la ñuy jouer, mënuñu dara, lu bon rek la ñu mën, lu bon. Fasaay ne julli di ñaanal diw Njawar Jóob, yàlla na dee, yàlla na téegal, waaw, yooyu rek la ñuy def ñoom. Wala ñu posone la nag, posone ñaanuñu dara mu nangu lu dul posone nit ñi.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, amin.
Posone de baaxul.
Conscience la ñuy jouer, di am oto yu rafet, président bu ñëw ñu ànd ak moom. Mais yow koo xam ne da nga ne Yàlla may na la pouvoir fale, mais kon demal ci opposition sax, des fois nga fal kenn, mais président rek la ñëpp di àndal.
Ah, doy na waar de.
Ay gars yi amuñu pouvoir, ay maa ko wax. Léegi nag bu ñu paree, léegi ñu commencé di woo, di ma woo quoi, naan dañ may jéem a théorie. Man nag ku ma théorie naan waaw waaw waaw, bu subaa je répéterai la même chose parce que loolu laa gëm.
Tàkk.
Mais man ku ma woo rek waaw laay wax. Ah waaye man de xam nga damaa dof, man xam nga dof jóob rek ndeysaan, maa ngi jéggalu de, waaye bu subaa ma répété la même chose. Ah, moo tax am na ñoo xam ne bàyyi nañ ma, loolu laa gëm. Yàlla du fekk ay moykat wala sunu sëriñ si fi teg l'islam bi di fekk ay caaxaankat, ay nooskat, ay sàcckat, mu leen di defal ay kéemaan. Xam nga loolu àndul quoi, àndul. Léegi nag nañ déglu Sidi Lamine Niass, lii la fi waxoon moom.
Rek la ñuy liggéeyee. Ana ban mbubb la ñu nattoon denc ko?
Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Dañoon aya kee amake amake make la, make la ñu wax de. Amake.
Bokkuñu ci ah.
Waaw, dañu ne wax na ko waaye make na. Aya kee suñ la ko waxee, su la soose ne aya kee amake, mooy wax na ko waaye defu ko. Xoolal loolu, mu mel ni xew-xew tey bee ko jur. Mbub la moo xam ne da nga koy natt ci Macky rek mu yem ci moom képp. Donc gravité bi nag la ma doon wax ci innamal umamul axlaaqu ma baqiyat. Gravité bi, innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, gravité bi mooy Yàlla moo wax ci Alquran ci la sourate 61, si cité naa ko tey, verset 3 ci quotidien bi, ci sama éditorial, ne kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafalun. Yàlla sib na, jéppi na ki nga xam ne dafa wax ba pare defu ko. Xoolal jéppig Yàlla ak gravité bi. Tey jumaa yépp, ajjuma ji moom la ñu waroon a jullee jumaa ak ajjuma yépp pour fàttali, mais jumaa yépp démissionné nañ ci waxu Yàlla. Déglul yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na jullit, wax na éefar, mu wax naa feq nag, te kenn xamul naa feq, puisque ci suñ biir kuy wax laa ilaha illallah di jullit di woor, bàyyi ko, jullit la ni yow. Mu ne attention, ayatul munafiqi salaas, ñett bu ngeen ko gisee ci nit dootul jullit. Mu ne iza haddasa kazaba, su waxee day fen. Iza waada xalafa, bu diggee ne danaa ko def du ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na naafeq la. Mu ne wa iza tumina xaana, boo ko wóoloo ba dénk ko dana la wor. Xoolal ñett yi mu wax ci naafeq, mais imaam yi dañ ci waroon a kii ba ku nekk tiit, ba ñuñ politique tiit, xam ne vraiment y a une gravité, ñoom ñu nekk alerte. Waaye ñoom ñëpp tey fii mu toll ñu ngi jëndee waaw liir naa 15 point, baax na kay, wii laay wax. Lu garaaw la ci réew mi. Yooyu nag la rajo yi doon xeex, moom la télé yi doon xeex, moom la ilimaan yi war a xeex, moom la intellectuel yi war a xeex. Nu mu tëti, science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Bu fekkee dañuy jàng ba pare Te buñ jàngee ñëw daje, buñ waxee wax ba pare, ku nekk sañ a def lu la neex, ne réew mi day tas. Te comme ni ma ko waxee, su fekkee ne repp nañ ba ëllëg ñi ne wii moo ko gañe, billaahi fii laa koy wax, dana dal képp ku ci wate bii. Billaahi boo gisul loola naqadi, boo wàccul xaj boo gis tuddee ma ko, mën naa ko wax. Mais lii lan la? Yàllaa ko wax, waxu Yàlla laa jël, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa jël. Déglu naa le premier ministre mu ne ñi leen di waxal affaire jëw góor jigéen nañ jàng waylun li kulli humazatin. Boobu moo gën a garaaw. Waylun li kulli humazatin lumaza allazi jamaa maalan wa addadahu moo gën a garaaw. Boppam lay waxal, te xam naa papaam commissaire Jonn, mu nekk ku baax, nekk sama xarit, moom premier ministre, nekk itam sama goro, nekk ku baax. Billaahi bu ko fekkee woon du ci ànd. Billaahi laay wax, puisque xam naa kan mooy commissaire Jonn. Donc dafa am lu ñuy foye ci réew mi, loo xam ne ngor bokk ci, diine bokk ci. Li sëñ Bachir Abdul Qadir ubbee keroog, maam borom Touba wax ko, loolu lu jar a retenir la. Nit ki buy fen, bu mu jàngati alquran, bu mu julleeti, bu mu defati dara. Nit ki bu xasee ba wax mu dëñ rek, jaratul muy julli, jaratul muy jàng alquran. Mais lan mooy wax mu dëñ? Lu su tuddul fen nan la tudd? Su tuddul fen nan la tudd? Wutal leen ko tur. Ma danaa ko def. Su tuddul gor nan la tudd? Olof nee na gor ca wax ja, waaye nee na lu réer ci juddu feeñ ci jukko. Kon jukko ci la ñuy xamee ndax nit ki gor la wala jaam la. Donc dafa am yoo xam ne su nekkatul suñu xeex pour bugg a gañe dara lu mun di doon, nañ tëj rajo yi, nañ tëj télévision yi, nañ tëj journaux yi, jaratu ko. Bu yeboo ñu dem ñibbi suñu kër.
Jërëjëf président.
Am na loo xam ne jumaa yi bu fekkee dañ leen a nar a taxawal fii pour di seetaan lu wax rek ñu jàngaay aaye di dem, jaru ko. Bayt boobu maam borom Touba wax mooy jumaa yi suñ naree taxaw ba pare te duñ fàttali nit ñi ne buñ fenee jaratul ñu julli, jaratul ñu jàng alquran, kon jaratu ko. Yii ñii taxaw di wax naan diw wax na, diw wax na, diw balaa muy wax Yàlla wax na ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na, maam borom Touba wax na, bind na, Seydil Hadj Malick wax na, bind na. Mag ñi fi nekkoon seen doom mënu koo dajji, seen sët mënu koo dajji. Wax jooju wax moo gën a fonk, moo gën a forte, moo tax ñu jàpp leen.
Wallaay kooku mooy Sidy Lamine Niass, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi, ak ñu me dëgg.
Bu doon wax daraan wax ak opposition, di wax ak nguur. Waa gars yi nag def ne nguur rek lay waxal de. Am na ñu ñàkk jom ñu nekk ci opposition bi tey, ñoo xamante ne wutuñu lu dul liggéey, wutuñu lu dul liggéey. Maa ngi doon wax démb te sax jeexal guma ko. Gis nga réew mi dafa amoon ay mastodonte de la politique. Dama ciy lim kenn, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Ablaye Diack. Man bi may jàgg, bi may màgg, damay dégg Ablaye Diack rek, député maire de Kaolack, ba pare nekk ministre su ma juumulee. Ay ñoom Robert Sagna, boo demoon Mbour da nga ko fay fekk, boo demoon Thiès da nga ko fay fekk. Maanaam région yi, capitale régionale yëpp da nga fa daan fekk benn mastodonte de la politique du parti socialiste wala mu nekk de l'opposition, ñoo xam ne benn benn gox ñoom rek la ñu xam ba fi mu toll ni boo leen di tuddee. Mais ku fàttalikul Bécaye Diop, ministre de l'intérieur la woon tamit moom it.
Ma ne la Ablaye Diack.
Ablaye
Ibrahima Seydou Ndaw ak baayam.
Waaw.
Wal Jojo Ndiaye baayam.
Waaw.
Jim Momar Gueye baayam. Xaar Ndofène Diouf baayam. Ibrahima Niass baay mooy baayam.
Kooku mooy Bamba Gueye Lindor, ñu déglu ko, fàtte woon naa sax mu ngi ci ligne bi.
Bamba Gueye Lindor, gaynde Paris.
Yéen ñëpp. Yaa ngi dégg.
Ñu ngi lay déglu.
Bàyyi naa leen.
Bàyyi nga ñu Waaw.
naa leen.
Ñoo
complètement. Te dama leen koy wax.
Ñoo la njëkk a bàyyi.
Di ñaan Di ñaan rek doomu ndey camarade.
Luñ la def.
Bi ñuy ànd ba tey. Bu ma waxee waxu naa feq. Yal na ma Yàlla lakk.
Mosoo ko wax. Wallaay mosoo ko wax.
Ma ne. Yéen ñëpp a yem.
Waaw, comme yow rek la ñu mel.
Mu ngoog.
Waaw.
Moo tax man ma génn si parce que dama bugg a set.
Waaw.
Te dama lay wax bu tax.
Aca waxal.
Léegi laa dégg suma rakk ji Sidi Lamine. Suma rakk la, magam ak may dégg Xalifa.
Seen ndey ak seen baay ñu yar. Man Baay Ñas, sama maam moo indi baayam Saalum, jox ko Medina, jox Serigne Bassirou Ndorong. Samay baay lañu. Dama la déglu, après j'ai eu du mal à rentrer sa introduction.
Dëgg la.
Li nga wax ci rajo bi ñuy daje depuis très longtemps.
Wallaay.
Ak li fi suma doomu ndey yëpp wax, ñi fi jaar ñëpp, ñi nga lim ñëpp. Ñu koy togg ensemble. Liggéey ensemble. Nga xam ne tey kenn mënul wax dara loo xam ne waxuñ ko ci rajo bi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Li tax ma ne bàyyi naa leen te ñun ñëpp a bon. Mooy dama dem ba xam ne ñun ñu continuer, ñun ñuy xuloo entre ñun.
Xuloo.
Ñun ñi ñu daja bañ a xuloo.
Fan la ñu xuloowee?
Ñooy xuloo, xuloo guñ, olof laay wax de, li ma yàgg àll yëpp.
Ah, xuloo guñu.
Dinañ xuloo bi bu continuer.
Ah, dañuy waaj a xuloo.
Dina ñëw.
Xaar ma préparer sama boulon boog.
Waaw, lu la nekk.
Man daw naa.
Li ma la bëgg a wax.
Waaw.
Bi nga commencé introduire, dama ne c'est pas la peine ma dugg. Parce que Ndiawar wax na yëpp, bu ma duggee damay répéter rek, occuper place bi. Li mu wax dama si d'accord. Fi ma taxawee mooy bi nga ne Dansokho génn na àddina, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Amadou Tanor Dieng yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Jean Collin du ma ko ñaanal lool, ñoom ñëpp yàlla nañ lakk. Ñoom yàlla nañ lakk ba seen day xam.
Mais kilifa du saaga nag.
Waaw, ma ndey moo yaay.
Ah, ndey mooy yaay, waaw, wax nga dëgg de.
Lu tax may saaga sax bu ma saaga woon. Li yëngu li waral ba man ma balu leen avant ma wax, bu fekkee mënu leen dégg wax rek ma raccroché. Man du ma koy saaga leen.
Waaw, waxal nag, da nga yow da nga bëgg, da nga bëri ay affaire jaay pànk quoi. Waxal rek.
Bu fekkee loolu la, baal naa leen, continuer leen. Yal na leen Yàlla sàmm.
Non, waxal ñu déglu la.
Déedéet, da ngay déglu rek.
Man dama la déglu. Waaw, ñu ngi déglu, waxal.
Ñu ma mel nag suma nature du ma ko changé parce que pour yéen.
Waa acca.
Yàlla moo tax ma changé ko, du ma naa fekk.
Waa acca, waxal.
Bu may waxee yow xam nga ma.
Waaw.
Bu ma waxee au premier degré wala ma waxee nen ni, da ngay xam ni ma wax la. Ma ne la ola. Yow xam nga Ndiawar Diop, bu ma taxawee def introduction bi ma def, war nga xam ne am na lu tax. Damay teg beneen degré pour suma ay doom ndey gën ma dégg buñ déggee wax.
Dëgg la.
Buñ déggee, c'est pas la peine may continuer, j'en ai marre. Je parle depuis 52 ans. Le moi est haïssable dans ma pratique. Donc bu ma leen lee buñ moytuwul ñun ñooy xuloo ensemble, loolu laay toj. Parce que am ñaari lecture. Ni nga ko introduire, fi ñu toll, ce n'est plus une question d'homme, suivre suñu doom daw. Senghor ak Abdou Diouf. Abdou dañ ko wëcc jël Ablaye Wade. Ablaye Wade ñu wëcc ko jël Macky Sall. Macky Sall ñu koy waaj a wéccu, mu yées ñi ko jiitu woon ñëpp, te ñoom ñëpp a yem. Amoon kuñ fi déggatuwut. Donc le problème fondamental, c'est un problème d'être. Mooy li Sidi Lamine wax ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme. De Senghor, c'est une continuité. Donc c'est le système bi ñu tegal depuis le soi-disant indépendance mooy daw ba tey. Lii ngeen di wax nii tey, veille déboulonné Ablaye Wade avant le 23 juin, nañu Y'en a marre. Wade dégage et après, qu'est-ce qu'on met en après? Ñu ne nañ dégager rek. Comme niñ dégagé woon Abdou Diouf, jëli paa bi Versailles en 2000.
Wallaay.
Wade ñëw def pire. Ñu déjjati maamam. Macky ñëw confirmer le bi plus pire. Ngeen bëgg a déjjati maami Macky teg fi lan? Et après? Et après? C'est pas problème de troisième mandat. Benn mandat fi musa am, Senghor ko commencé, mooy daw ba tey. Dañ si doyle, dañ si doyle. Léegi mandat bi ñu war a teg, dañu war a xam naka la ñuy defee l'éducation de nos enfants en amont, le social en amont, L'agriculture en amont, la pêche, suñu économie, la monnaie en amont, suñu richesse en amont. Déjëti maami Macky Sall teg loolu ak équipe bi koy conduire. Mais déjëti ne on verra, il y aura le même résultat et ou pire, ou pire. Moo tax ma taxaw wax ne dew ma manifesté wu ma et mag leen di mettre en garde. Mohammed Ibn Abdallah génn na àddina le 8 juin 632. Le 8 juin 1783. Dramatique bu gën a am dans l'humanité, éruption dramatique lakki la woon. Nañu xool 8 juin yëpp. Moo tax ma ne leen le 8 juin 2022, point d'interrogation Dakar. Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Yow, li ngay wax ak li ñuy wax yëpp benn la. Da ngay ñëw duggee noo xamante ne da ngay tiital ñëpp, mais boo ñëwee répété même chose ni ñuy wax.
Déglul ma wax la lu tax ma Duggee noonu.
Ah.
Du benn.
Waaye benn la rek.
Du benn.
Li nga fi wax rek la ñu fi wax, waxuñu fi leneen.
Am na benn. Ne sois pas arrogant. Le fait ma ne la.
Non, kenn arrogant wul.
Déglul ma wax la.
Li nga wax rek la ñu wax.
Li tax xam nga du déedéet. Yow boo duggee wax ko benn moment, nga ne Dansokho, ne comment il s'appelle, Tanor.
Waaw.
Ne comment il s'appelle encore, le tubaab la.
Waaw.
Colin.
Ñii yal na leen Yàlla xaare àjjana, kii duma ko ñaanal.
Waaw.
Ma wax le contraire, du benn. Nañ débattre loolu. Lu tax ma wax la loolu.
Waaw, baax na, bàyyi ñu yeggali. Ma dem jël ñu lay remercier Vraiment.
Maa ngi déglu. Maa ngi déglu, du benn.
Bu baax a baax a baax, Bamba Gueye Lindor, ci intervention boobu mu def. Damay dem nag am benn élément bu ma dugal bala may jël tamit, bu fekkee ne plateau bi am na ñu si bëgg a yokk dara. Gis nga, demain la ñu woowee manifestation bi, mooy le 8. Mooy le Ah, 8 juin la de.
8 juin. Waaw.
Démb bi ma invité l'ancien maire de Pikine Est, ñu ngi expliquer El Hadj Malick Konté. Mu ngi expliquer maanaam cerek soow bi. Def naa kii la ko wooyee sax, kii lañ ko wooyee suppu kànja bi.
Waaw kay, suppu kànja ak
Ma leen dugal benn élément boo xamante ne Ousmane Sonko bi ñu doon rêvé, moom tamit ni mu doon waxee ci bañ suppu kànja, moom laa bëgg ngeen déglu ko bu baax, parce que tamit il faut que des deux côtés ngeen xool la variation dans les discours. Des fois nag nécessité ak survie, parce que boo nee du ma naan saw, du ma naan saw, ak gis kuy naan saw nga ne a cam, mën na nekk ci situation de survie bu tax mu naan saw. Boo nee du ma lekk yàpp mbaam, mën nga toll ci situation de survie boo xamante ne Jean Djiba, maa ngi ñëw ci yow léegi, xam naa ne moom fii faw nga intervenir quoi. Di nga toll ci situation de survie boo xamante ne faaw nga lekk yàpp mbaam. Même sàcc bi ñu lay tere, dañu ne la boo di nga am situation yoo xam ne sàcc day dagan, mais pas situation yi sunu politique yi taxaw. Déglu leen intervention bii, parce que tegoon naa leen ko fi tamit bërki démb.
Ñu dem ba askan wi mun a ràññee kanay kan, te loolu pour mu am, il faut que ñu ne lii mooy li ñu parti bu. En tout cas ñun suñu parti, li ñu gis mooy il faut que Sénégal politique ñu dem ba askan wi mun a ràññee kanay kan, te loolu pour mu am, il faut que ñu ne lii mooy li ñu parti bu ne. Parti bu ne nag assumer li ñam. Waaye parti bi Sénégal nga gis parti bi ne la man communiste la, kële ne la man libéral la, kële ne la man xawma lan la. Ñu xëy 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 rek ne waaw, il faut ki fi nekk jóge fi. Ñun ñëpp fàtte nañ loolu yëpp, ànd te duñu ànd ci programme, duñu ànd ci waxante dëgg. Seen ànd yëpp mooy suñu xasee ba daaneel ki fi ne, man ñaata ministre lay am, man ban institution lay jiite, man ñaata ambassadeur lay am. Loolu yëpp noos rek ak séddoo gâteau. Loolu nag ñun mënuñu, suñu génération déjà ak ñun ni ñu duggee ci politique, mënuñu dugg ci loolu.
Lii rek waroon na tax Ousmane Sonko warul ànd ak ñee, parce que lii mooy communication bi Bamba Gueye Lindor wax léegi, bokk na ci, feeñ na ci biir waxam. Parce que li fi nekk mooy ñoo bokk ennemi rek, nañu daaneel président bi.
Après ñun ñoom seen wàllu bopp ñooy commencé waat après commencé di xeexandoo, parce que ñoom ñun ak Macky Sall ñoo àndaloon ne quel que soit alpha, tout sauf Ablaye Wade. Ablaye Wade daanu na, kenn war ñeneen ñi ñëw jiite réew mi, day reconduire la même politique malsaine de l'ancien président, de son prédécesseur. Léegi ñeneen ñi commencé waatam, ñi naan man libéraux la, ñi naan man communiste la, ñi naan man marxiste léniniste la. Ñoom ñëpp ñu dajaloo bokk benn mbaxal pour na fi kii jóge, mooy l'ennemi de mon ennemi est mon ami. Ñoom ñaar ñoom mooy àndandoo. Dama bëgg ngeen dégluwaat wax ji. Lii mooy Sonko bi nga xamante ne moo jar moom la nit ñi doon déglu, moom la nit ñi doon rêvé. Lan moo xew tey ba ñëpp, ñoom ñëpp ñu nangoo àndandoo? Moom lii mu doon bañ tey mu nangu ko.
En tout cas ñun suñu parti, li ñu gis mooy il faut que Sénégal politique ñu dem ba askan wi mun a ràññee kanay kan. Te loolu pour mu am, il faut que ñu ne lii mooy li ñu parti bu ne. Parti bu ne nag assumer li ñam. Waaye parti bi Sénégal nga gis parti bi ne la man communiste la, kële ne la man libéral la, kële ne la man xawma lan la. Ñu xëy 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 rek ne waaw, il faut ki fi nekk jóge fi. Ñun ñëpp fàtte nañ loolu yëpp ànd. Te duñu ànd ci programme, duñu ànd ci waxante dëgg. Seen ànd yëpp mooy suñu xasee ba daaneel ki fi ne, man ñaata ministre lay am, man ban institution lay jiite, man ñaata ambassadeur lay am. Loolu yëpp noos rek ak séddoo gâteau. Loolu nag ñun mënuñu, suñu génération déjà ak ñun ni ñu duggee ci politique, mënuñu dugg ci loolu.
Jërëjëf. Ku ci bëgg a yokk dara, Baba Gueye Lindor.
Vraiment Ndiawar Diop, merci.
Ah, gis nga ne jubóo nañu. Maa ngi moom nag nii rek de, e soxna Rama.
Ah.
Ak sama sëriñ bi nii rek dama guddi ñuy xuloo di xuloo xuloo, mu xëy suba ne ma bàyyi naa la, xëy suba ne ma yaay sama taalibe bu mag bi, del récupérer addiya di ma ko jox.
Man ma xam Bamba Gueye.
Ñaar.
Waaw.
Boo dee Yàlla nga dem àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ce matin.
Waaw.
Dama yeewu. Jot audio bi nga teg. Ma partagé ko. Def live si gannaaw. Conclure ne man jëli naa Sonko, mu ngi si suma wet, ku ko laal ma rey la. Xale yi ne ma lan? Ma ne leen bu Sonko reculer wala mu uti force. Man ñun dañ si jouer benn part de responsabilité.
Dëgg la.
Li tax Ousmane Sonko reculer wala mu uti stratégie depuis bi mu fekkee Abdoulaye Wade arrêté meeting am bi mu waroon def Rufisque. Ngay xamee ne Ousmane nit rek la. Te li mu wax, maamam yi ko njëkk a wax ak baayam yi ko mujjee wax yëpp dañ leen rey, de Patrice Lumumba à Thomas Sankara. Lu Ousmane demee ba gestu gis ne ñun ñi ñi koy topp naan ko ale Seydina Ousmane, Ousmane mu sell mi, prési pro. Représente Ousmane taxaw na yàggul bërki démb ne des vrais militants yu tofu si kawam, bu affaire bi tàngee bu leen wooyee gars yi duñ ñemee wax.
Wallaay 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 wallaay.
Ousmane wax na ko, Ousmane lim gisoon moo ko jox 15%.
Dëgg la.
Taxaw naa fi ne ko bul jël benn fumier boo xam ne bii il fait partie du système hier. Ngay togg suppu kanja nen bu ñu ko lekkloo. Amal fit nga ne peuple bi ne la gunge ñu jël pouvoir bi. Parce que li nga teg comme ligne, il faut d'autres types d'hommes pour pouvoir l'assumer, mais pas des pourritures yoo xam ne ñoo ko fi nekkaloon démb.
Wallaay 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 wallaay.
Foofu laa taxaw ba xam ne tey nag gars yi dem nañ ba nar a kase force Pastef, isolé Ousmane Sonko pour rey ko. Ma ne leen baayam bañ na, dama koy bokk te dama koy défendre contre bec et ongle, parce que xam naa ne reculade bii mu reculer, c'est humain.
C'est stratégique et humain.
Dafa tiit. Te bàyyam tiitul parce que bokkuñu kii. Moo tax ma ne man tey bu ma nekkoon Dakar, ëllëg du génn dem si manif bi, dama koy bloqué këram. C'est humain. Ndiawar, boo xoolee bu baax. Parce que lii la ñu digoon ba peuple bi jox ko 15%.
Dafa dem ba si yàgg, kooku Yàlla na ma Yàlla baal, ñëpp a ko xam. Peuple est un traître. Bu xoolee ni ñu def Thomas Sankara, peuple burkinabé ne pat, bàyyi fa Blaise 25 ans. Réagir. Te bu Ousmane ju xoolee si doomu ndeyam yi prétendre que ne ñoo ko gën a jege, bu xawee tiit, bu leen ooyee, gars yi du ñeme wax ak moom. Mu uti fu mu tafu pour sauver poom. Loolu moo tax li mu waxoon. Ndeysaan, mu xool xam lan mooy le système capitaliste. Kadhafi ko ëppoon doole 100 yoon. Saddam Hussein ko ëpp doole 100 yoon. Te peuple am parewul pour nekk benn que seul homme. Def ko président, te Ousmane Sonko secrétaire général la waroon doon. La différence, président c'est singulier, secrétaire général c'est pluriel. Ousmane Sonko bu déglu woon Ndiawar Diop, Jean Djiba, sa base si benn programme, ñu adopté la position majoritaire du groupe, porté ndoo ko ensemble, du titre. Mais groupe bi dañ ko jëy def ko président, muy dem te doomu aadama rek la. Te groupe bi amul capacité matérielle et physique de présence pour le défendre. Un moment, il a glissé un peu vers les autres pour sa peau. Man de ndeysaan, du ma ko bàyyi.
Jërëjëf.
Du ma ko bàyyi. Yal na ko Yàlla sàmm quoi, du ma ko bàyyi.
Amiin.
Yaa rabbi.
Papis Fall.
Mais vraiment merci.
Waaw, jërëjëf waay, kontaan naa, merci beaucoup. Jean Djiba, Papis. Waaw, Jean.
Maa ngi dégg.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Moom lii lu mu.
Man naa ngi di nuyu yéen ñëpp waay, déglu naa wax ji, neex na trop quoi, vraiment am na solo.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Elimane, di nuyu Soxna Rama.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay, Jean Djiba.
Déglu naa li ngeen fi wax sànq ba léegi, mais damay njëkk a ñëw ci waxu Ismaïla Madior Fall boobu mu doon bañ a confirmer waat. Bu koy Mamadou Ibra Kane di laaj affaire troisième mandat. Léegi nag dama bëgg ngeen bàyyi ci xel quoi, ne gis nga bi muy wax naan nul, di ko répété waat. Boobu saa waay mu ngi woon ci premier mandat, amagul woon deuxième mandat de boobu.
Mandat bu
Boobu defagul woon deuxième mandat. Boobu ñu ngi wut preuve, ñu ngi wut nuñ leen falaatee. Moo tax ñu naan nul. Maanaam ñaari mandat lay man lay def. Boobu loolu la doon. Bu demee ba sa waay jàll, di bëgg a yóotu beneen candidature. Dana gars yi bu ci kenn waxati. Moustapha Diakhaté wax ci mu dàq ko.
Tey.
Kaba, secrétaire d'État Kaba wax ci mu dàq ko. Maître Moustapha Diop wax ci mu dàq ko. Ñoom Mbaye Ndiaye taxaw fi ne, ñoom Mbaye Ndiaye taxaw fi ne mandat bële bokk ci. Bii loi bi muy wax loolu, buñ ci dugalee ba la loi n'est pas rétroactive, donc ci mu ngi ci mandat bu njëkk bi. Képp ku wax loolu rek du la wax dara. Mais ku wax leneen li le contraire mooy la abal ma. Loolu nag mënul dalal xelu nit ñi. Mënul dalal xelu nit ñi, parce que nit ñi dofuñu. Yow bi nga pare, bi nga nekkee ci sa premier mandat di wut deuxième mandat, nga taxaw ne Sénégal daal dafay jékki-jékki rek mu taw te xiinul quoi, wax wax ju mel noonu.
Wallaay.
Naan xamul lan moo tax nit ñi di wax waxu mandat, te moom moo bind constitution bi ne kenn mënu fi am ñaari mandat yi ci. Man maa ngi ci sama premier mandat, bu ñu ma falaatee 2019 mooy maanaam 2024 pare naa ci. Xam nga loolu dafa leer, adduna bi yëpp dégg ko.
Wallaay.
Dégg.
Léegi bu demee bu fi def njuuj naaj teg ko ci kaw Sénégalais yi avec la complicité de nos juristes là, vraiment day doy war. Day doy war te Sénégalais yi duñ ko bàyyi. Bamba Ndiaye Lindor ku am xam-xam la. Li mu wax dindiwuma ci virgule. Moi, j'ai toujours répété ici que nag doo am leader vraiment, même bu fekkee wàcc na yoon sax nga koy xalab. J'essaierai toujours de défendre le parti dans lequel je me vois. Même bu fekkee nekkuñu ci dëgg sax, su damay nangu ni nekkuñu ci dëgg, mais dama leen xalab tamit. Man, j'ai répété et je le redis. Man la coalition la neexuma. Wóolu naa Pastef man. Wóolu naa ko, mais ñoom ñoo xam, ñoom ñi di politique, seen stratégie yi ñuy teg Ba lan moo tax ñuy dem di coaliser gars yi? Mais man, j'ai dit et je l'ai dit et je l'ai redit, te suba encore dama koy waxaat, neexuma. Parce que man, Khalifa Sall, ce qu'il a fait en 2019, mënu ma ko baal. Bien vrai que xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Moi, j'ai séjourné avec ces gars du PS là. Khalifa Sall, je le connais très bien. Ñaata yoon la may romb nii, jox ma loxo, nuyu ma, dugg conseil des ministres, wàcc, ñëw, ma dem fekk bureau. Ñaata yoon mu ñëw conseil, mu ñëw élection 2019, taxaw carrément ne di dëkk Idrissa Seck lay jàppale, parce que Idrissa Seck xamoon na ni dañ koy tëj. Idrissa Seck, il le savait. Moo tax mu ne ko dama lay def tête de liste, comme ça tu seras couvert par l'immunité parlementaire boo nekkee député. Man présidentiel rek laa soxla nga jàppale ma, on va gérer tout ça. Te Khalifa Sall, Idrissa Seck moo gënoon xam ne dañ koy tëj, xamoon na ko. Mu manipuler ko comme un enfant, te moom moo ko jiitu ci politique, mag ko. Combien de temps Khalifa Sall mu ngi nekk jeune jeunesse socialiste, yor jeunesse socialiste, nekk le premier plus petit jeune ministre du gouvernement de Abdou Diouf? Ba Babacar Mbaye ñëw fekk fa, nekk le plus jeune encore ministre du gouvernement. Moom Babacar Mbaye ñoo nekkoon xale yoo xam ne ils ont tellement vécu dans le parti socialiste et dans le gouvernement de Diouf. Te pourtant du jàng bu rëy bu tax ñu naan am nañ ko. Comme boy jàng léegi nga xam ne c'est des inspecteurs des impôts, c'est des juristes ak yooyu. Ñoom Khalifa Sall, ban jàng bu rëy la ñu am Sénégal ba nit ñi kii lu dul jaar école du parti socialiste rek, teel a nekk ay jeunes socialistes comme Barthélémy Dias, ba politique ñu jël politique def ko métier. Mais on ne peut pas te dire que Khalifa Sall, il a ça comme profession. Mënuñu la ko wax. Barthélémy Dias, mënuñu la ne lii la am comme profession, mënuñu la ko wax. C'est des gens yoo xam ne ils ont vécu dans le parti socialiste, nekk ay jeunes militants socialistes, dem ba jël politique def ko métier. Mais c'est dommage, mais c'est ça. Mais man, coalition boobu ànduma ci tey, du ma ci ànd ëllëg.
Mais
Te damay dégg nag ay wax yoo xam ne c'est contradictoire, mais lu ma ci mën, lu ma ci mën.
Wallaay wallaay.
Du tax nag ma xalab leen, du ma leen xalab, parce que dama gëm projet bi ñu teg pour Sénégal, parce que yaakaar naa ni mënuñu toog rek ne kenn baaxul. Non, nañu essayer, te bés bu ñu essayer teg fi loo xam ne ñun gisatuñu ci suñu bopp. Mais gis nga, at duñ ko def, nit ñi xalab leen. Man maa la ko wax, at laa la wax, duñ ko def, parce que Sénégal nag dafa toll foo xam ne nit ñi duñ ko fooya. Mënuñu fi nekk nag lu alal du toll ni lu mu toll feeñ fi, nit ñi di ko wax comme la ñu war cee gis suñu bopp. Sénégal war ci soppeeku. Kenn ñëw di wax di wax ba nit ñi jox la seen bopp, jox la seen yëpp, pare di cotiser, ñenn ñi pare pour dee, ñenn ñi di taxaw di ñaan seen borom naan. Mais attends, bu nit taxawee naan: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, li ma dese sama dund, jël ci 5 at nga jox ko Sonko. Yàlla, maa ngi lay ñaan, li ma dese sama wérgu yaram", nga war a xam ni y a un problème.
Waaw, mais loolu la gars yi doon defal Macky Sall ak Ablaye
Non, dama lay wax rek. Non, gis nga, moo tax may la fi tegoo.
ñëpp lañ koy
Non, dama lay wax rek. Xam nga espoir.
Si xale.
Non, dama lay wax, xam nga espoir. Non, espoir laa la mën a wax, espoir bu nit ñi am ci moom, foofu laay waxee. Non, dama ne espoir bu nit ñi am ci moom, bés bu ko fi Yàlla naree teg, bu fi nekkee. Mais gis nga, amul sax dañ koy may mu liggéey wala dafa teel wala dafa lii. Non, le changement doit être subit, immédiat. Ay dafa 5 at dafa gàtt ak mënu fee liggéey nii. Non, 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 parce que nit am na jalon yoo xam ne boo ko tegee, boo ñëwee teg ko rek, nit ñi daañu xam fi nga bëgg a jëm. Quand tu viens dans un état, nga nekk président, tu trouves un gouvernement pléthore de 40 ministres, nga réduire le nombre de ministres à 15, nga ñëw fekk assemblée boo xam ne 165 députés yoo xam ne amuñu njëriñ, tu réduis le nombre de députés tout en supprimant les listes yoo xam ne ay liste nationale la ñu, nga ne leen ku bëgg a falu da ngay def fi nga dëkk ñu fal la, comme dëkk yi ni ñu koy defee. Tu réduis le nombre de députés à 80 naata, 90 wala 80, je ne sais pas combien, ne département bu nekk deux députés la ñuy fal. Ah, nga éliminer yenn poste Sénat yeeg yenn poste, xaw ma conseil économique environnemental yi nga xam ne c'est des budgets, c'est des ni ñu koy wax di, c'est des institutions budgétivores te amuñu njëriñ. Loolu boo ko tegee, nit ñi daañu gëm ni yow am na li ngay teg pour soppi Sénégal. Même bu fekkee commencé koo tabax sax, mais nit ñi daañu xam ne am na li ngay teg pour soppi Sénégal. Nga ñëw génn ci conseil, haut conseil de la magistrature, ñëw génn ci yëpp yoo xam ne saa waa yow tu seras influent wala di nga ci am kaddu ci loo xam ne dafa war a teg dëkk bi ci raay. Mais nit ñi daañu xam ne yow mii yaa ngi ci yoonu soppi Sénégal.
Mais Jean.
Oui.
Est-ce que reculade bi, yow jàpp nga ni comme ni ko Bamba Gueye Lindor waxee, maanaam dafa tiit ragal moo tax muy mu dem ànd ak ñooñu?
Ousmane Sonko du tiit.
Kon lan moo waral ragal bi? Lan moo waral?
Non, ragal amu ci. Ñoom nee naa la.
Ànd ak ñeneen.
Seen Seen stratégie peut-être politique la, parce que man ci man li ma gëm man sama bopp ak sama gis-gis. Dama ne bés bu ñu ñoom ci li ma yaakaar ni moom lañ def, dama yaakaar ni dañu teg coalition boo xam ne bu ñu demee élection comme ni ñu defoon élection yi passé, dinañu espérer comme raw gàddu la, raw gaayen bi am le maximum de députés qu'il faut à l'Assemblée. Mais c'est pas parce que dafay dellu gannaaw. Le gosse là, moi je le connais, du dellu gannaaw te du daw.
Même bu fekkee dafay contradictoire ak parole bu mu waxoon ci suppu kànja baag ñi ànd fële libéraux nangam sangam, même bu fekkee day contredire boppam.
Waaw, moom laa la wax, ma ne xëy na seen stratégique politique la, parce que man awma lu ma ci commenter lu bëri, mais man ànduma ci. Man ànduma ci, man personnellement. Gisuma tam bopp ci loolu, ànduma ci. Parce que du loo xam ne man gëm naa ko. Man gëm naa ni Pastef lu mu am. Pastef lu mu am, gëm naa ni bu demoon élection moom kenn dina feeñ ci am amam. Man loolu laa gëm man.
Dëgg la.
Parce que xam naa ni ñi muy àndal ñii, ñu bëre moom moo leen di yóbbaale. Ñu bëre Pastef moo leen di yóbbaale, mais du ñoom ñoo koy yóbbaale. Man gëm naa loolu man.
Voilà, ma dem Fall rapidement.
Xam nga.
Waaw, Papis.
Maa ngi nuyu Soxna Rama.
Waaw, ñu ngi lay fay, Papis.
Jiba ak Bamba Dieng Ndor. En fait, Ndiawar, man benn affaire rek moom ma dérangé si ànd bi. C'est que c'est basé sur de la certitude. Mais en réalité, c'est basé sur de l'incertitude. Xam nga, la politique, c'est pas de la mathématique. Kenn mënuloon wax ni que surprise amul Djibo Ka bu mu demee am groupe parlementaire. Tous les gens qui sont sortis les premiers dem dañuy ñëw ak doole. Djibo Ka am groupe parlementaire. Ablaye Wade, ainsi de suite, ainsi de suite. Ablaye Wade bu muy gagné Senghor 74 dafa nekkoon coalition. Non mais xam nga yenn saa yi, et d'ailleurs je respecte l'honnêteté des gens Djiba quoi. Tey dafa am ay choix yoo xamante ni Sonko mënatu waru ko xalaat bi di ko def, parce que nit ñi ko gën a jàng science politique, ñu ko gën a yeewu ñoo fi nekk. C'est pas un choix qui peut se justifier facilement, ce choix-là. Ablaye Wade doon na fi Senghor, Abdou Diouf ñoo na récupéré na fi parti bi, évolué na, gars yi door ko fi, Ablaye Wade door ko fi, dalal ko. Macky Sall ñoo na fii fël si biir gars yi, bàyyi leen place, comment dirais-je, ñi def seen i mouvement, mu dem sur le terrain, ñëw génn si kanam ay ñoom Moustapha Niasse. Xam nga yenn saa yi, ah, il faut aussi comprendre que dëkk bi dafa am nu mu tërwee sur le plan socio-historique. Yeneen dëkk yi am na fii Thomas Sankara, Yaya Jammeh, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, on les a vus ici. C'est-à-dire que ce type de coalition là, Sénégal seul la gën a fësee quoi. Donc Sonko, man, le fait que mu ànd ak Khalifa, man sax contre ma ko d'une certaine manière, mais période bu ñuy ànd avec tout ce que Khalifa nous a fait, élection présidentielle yi passé, mu wóor que ni Khalifa dafay ñëw gënaat, te leeru ko ni que suba Khalifa mënul war ànd ak Macky Sall. Kon ànd ak moom, pour man gisuma, je ne vois pas le bénéfice pour quelqu'un qui a une légitimité populaire la plus impressionnante au monde. Sonko lu mu am, Barack Obama amu ko, Senghor mosu ko am, Ablaye Wade amu ko, kenn amu ko si àdduna bi. Man gisuma ko, jànguma ko gaa, gisuma homme politique bu am doole bu Sonko am au Sénégal. D'ailleurs àdduna bi sax nit ñu ngi naan: mais Sénégalais yi ñoom, naka lañ mën a fabriquer un opposant aussi puissant en un temps record? Amul. Mais mënoo jógee ko même su dee biir parti Pastef y a des problèmes, Sonko il a des doutes. Mais aujourd'hui, lu si gën a dangereux mooy aucune étude aujourd'hui ne prouve que Khalifa moom moom Dakar, Idrissa Seck moom moom Thiès, Malick Gakou moom moom Guédiawaye wala feneen. Y a aucune étude. Donc aller dans ça, pour moi c'est affaire ça va. Moi personnellement, hein, en ce qui me concerne, j'ai décidé de ne pas voter pour les législatives à cause de ça, parce que pour moi yenn yaben la. Parce que moi, je ne vois pas personnellement, même dans notre évolution, Khalifa, jour bu demee si Macky la dem si Macky, qu'est-ce qu'il va apporter à Macky? Idrissa Seck ñëw na si Macky, il a perdu sa base. Ça fait combien d'ans Khalifa n'est pas sur le terrain politique? Sonko, il y avait deux choses qu'il devait faire. Il devait s'entourer de grosses pointures de la diaspora, teg leen si liste député yi, comme un grand Ben à Paris, qui est connu pour son activisme et autres. Mais mu blindé au niveau du département. Am na ay département yoo xam ne mën nañu ko récupérer. Il y avait que ça à faire, hein. Spatialement parlant. Le reste maintenant, la communication, diaspora bi mënoon def job bi, comme la diaspora l'a toujours fait, parce que Sonko, c'est une fabrication de la diaspora.
Le travail allait être accompli. Les militants de Khalifa ont voté pour Sonko aux élections présidentielles. Tous les militants du PDS actuellement, Sonko la ñu bëgg a voter. Mais yow, boo demee jël seen leader yoo xamante ñoom bëggatuñ leen, yow nga jël leen jiite leen, après nga def nan? Moi, j'ai discuté avec des gens du PDS, j'ai discuté avec des gens, avec des proches de Khalifa. Mais ñoom la, les listes là, la façon dont c'est conçu là, ñoom d'accord aussi. Mais le facteur là, moom Sonko daf ko war a jël en charge parce qu'il y a des risques.
Mais ay séddoo la rek, mooy li mu wax ci vidéo bi rek, ay séddoo la, bokkuñu idéologie, bokkuñu dara. Mais comme que Sonko fu mu toll nii dafa xiif, dafa soxla xaalis, dafa soxla visibilité politique, il faut mu ànd ak gars yi moom tamit nag, parce que moo ko waxoon.
Non, mais Mais visibilité bi am na ba pare.
On le prend au mot. Na fi Macky Sall jógee rek, après ñun on va voir quoi. Loolu Sonko wax te loolu lay def.
Non, mais Ndiawar, kan mooy dugg dans ce jeu là?
Y a aucune explication.
Qui va entrer dans ce jeu là? Non, mais explication boobu, bu dee moom explication boobu la joxe.
Mais lii mooy le Sonko bi ñu gëmoo, bi ñu gëm, doon waxam, doon ko supporter. Bii mooy Sonko bu normal. Benn Sonko bi nga gis, benn fantomas la rek. Ah, du Sonko de. Dafa jaaxle, dafa tiit, dafa soxla pouvoir, yaakaar na ne amul sécurité derrière. Il faut qu'il se fasse entourer par des perturbateurs. Buñ ko laalee rek, réew mi tàkk. Mais loolu, mais loolu mooy réalité, lecture bi nga ci mën a def bu normal.
Ndiawar, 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 sa analyse bi, bu dee Sonko loolu la, peut-être que c'est pas cohérent. Keroog bu ñuy waaj a faagaagal fa demee.
Man de teg naa li mu wax, Kay teg naa.
Quelle a été la première réaction de Khalifa? Mais Khalifa était dans la logique de disperser les troupes. Khalifa, c'est l'après-midi qu'il a porté son manteau d'opposant. Idrissa Seck tey bu ànd ak Sonko, nga yaakaar ni bu tàngee day ànd ak Sonko xeex.
Daw lay dem.
Sonko nekk Ndiawar. Ça c'est la logique, c'est oui ma, ça c'est la logique de la vie. Rien n'est certain, même sa diggante ak sa jabar, le couple n'est pas certain. Contrat à vie amul. Sonko moom moo dugg politique. Aujourd'hui, il a une légitimité populaire que personne n'a eu au Sénégal, à part un peu Ablaye Wade ou Nelson Mandela. Su ko mënul assumer, mais ndax xam ni que day sonal boppam, parce que Khalifa, c'est un, comment dirais-je, nu mu koy waxee, c'est un partenaire encombrant et c'est un partenaire incertain. Donc pour man, la question de risque n'est pas au centre de sa politique. C'est comme le fait mu andi fi El Malick, yónnee naa la vidéo bi. El Malick na dem jàng, c'est-à-dire que nga tubaab, ah, ma daanelee foofu quoi, c'est tubaab du làkk, état d'esprit la quoi. Et puis boo leen di ñëw France, waa Pastef, boo leen ni ma déglu, ñu nekk Sénégal, dem leen ñu coach leen tuuti si seen noo leen di solwee ak noo leen di waxee, parce que dama leen di wax, dëkk bi depuis 1789 gars yi dañ ko réglé, bien avant loolu sax, depuis François Premier, dëkk bi dafa am nu muy doxee quoi. Fii moom leen fi ñëw xoolal di def seen yëfu laxisme à la sénégalaise, yooyu du jàll fii. Fii du nekk ngay solwee par rapport aux saisons, du nekk ngay waxee. Booy wax, sujet verbe complément la, dafa am fooy daanele benn de deux. Bala nga wax, da ngay structurer sa message. Booy dem télévision, le temps est court, il y a des règles. Du ma fi nekk lañ jox cours de communication. Mais El Malick, yow sa communication boo def fii Sénégal, mën nga dem jàkkaarloo sa sol sa yére yu ñuul yooyu bu la neexee, parce que yow xamoo ni lu ñuul sax en communication c'est interdit. Tu comprends? Disciplinez-vous quoi, ngeen dem jàngaat, parce que boo leen bëggee yore dëkk bi suba, ngeen yaakaar ni ngeen di jàkkaarloo ak ñun, nañu reyante si dëkk boobu, ñu reyante si kaw bi fii, parce que yéen ñu ñoo leen fal.
Jërëjëf.
Wala daanele.
Jërëjëf.
Ndiawar, Ndiawar.
Waaw.
Mun nga ma may tuuti?
Allez-y, allez-y.
Li nga wax, c'est pertinent. Jean Djiba, bonjour. Papis, tu m'as abandonné, ah, yaa ngi si tunnel yi. Jean Djiba. Man nit ku dul tiit si àddina, yal na ma si Yàlla musal.
Ah, man de damay tiit.
C'est un monstre. Nit ku dul tiit.
Saa ma paree émission damay tiit.
Déglu. Li Jean Djiba wax ak li Papis wax. Xam nga, wax ak waxtaan du benn. Man nee naa leen, de Senghor à Macky Sall tey, benn président lañ am. Xam ngeen loolu lu mu tekki? Man nee naa leen mooy benn système moo fi am. C'est pas une question d'homme. Macky du dem 2024, arrêtez vos conneries. Même bu fa demoon, si le système demeure, le peuple sénégalais du génn si dara. Abdou Diouf dañ ko wuccu jëli Wade, ñun ñoo jëli Wade. On va pas répéter ça à Versailles.
Indi soppi 2000, ñun ñoo ko déboulonné. Bu leen fàtte M23, ñun ñoo nekkoon ak gars yi dans la conclusion des assises nationales. Tey ñu toog ak suma doom ji Ousmane, kenn d'accord ci départ sur la base des conclusions des assises nationales. Te Ousmane bi mu taxawee xam na ne vision am, waxuma programme am, parce que ba léegi kenn ci sur faisabilité programme boobu. Vision am daf ko basé sur la base des conclusions des assises nationales.
Wallaay.
Demee ba signer charte ak ñoo xam ne ñi sont contre la conclusion des assises nationales et faisaient partie des éléments qui ont maintenu la politique néocolonialiste et impérialiste, par exemple, du peuple français chez nous, on doit se poser des questions. Mais ça n'empêche pas que ñu garder suñu ligne bi ko jox 15 %. Li Papis Fall wax, amul benn chef d'État africain révolutionnaire bu peuple musa jox 5 %.
Wallaay.
Patrice Lumumba dafa siif, Kwame Nkrumah da doon bugg a imposer, ñu dàq ko. Amilcar Cabral dañ ko duut paaka avant mu dee. Ki njëkk a revendiqué muy Sylvanus Olympio, le premier gars yi buté maamam devant l'ambassade de France. Thomas Sankara, 15 octobre 87 dañ ko buté. Donc bi mu waxee ne li muy wax encore Jean ay baayam yu mu fi fekk ñu maîtriser ce que c'est que la ligne panafricaniste de Fanon, Kwame Nkrumah, Jamal Abdel Nasser, Cheikh Anta Diop, Majhemout Diop qui a baissé son froc avant de crever, plus Dansokho dont tu parlais tout à l'heure. Donc bu sës Ousmane Sonko jóge wax li mu wax, peuple bi jox ko 15 %, comme ni ko Papis waxee ak Jean, on a un secrétaire général qui doit
Ah, ya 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 ya, perte na Bamba Gueye Lindor. Waa gars yi, xam naa dañuy ñëw yemale foofu waxtaan wi de. Jean laaj na. Ah, Bamba Gueye Lindor a ngi woote waat, xaaral ma jël ko. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, acca yeggalil, baal ma, dafa jékki-jékki rek coupé quoi. Yaa ngi dégg? Ah, coupé. Bamba Gueye Lindor, Jean Djiba.
Waaw, maa lay dégg.
Waa.
Maa lay dégg.
Yeggalil, affaire bi dafa jékki-jékki coupé.
Waaw, Jean Djiba li mu wax est une réalité. Mais na xam ne Macky Sall, c'est l'arbre qui cache la forêt. Na rappelé wu bi ñuy déboulonné Wade, dañu waroon a wax après Wade et après lan lañ fiy teg en programme, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Il faut benn programme, mais on a commis l'erreur teg Yewwi Askan Wi. Biñ koy teg dama bañ, comme pas mal d'entre vous, signé benn charte te demandé wuñ parti yi nga xam ne la majorité d'entre ñoom mus nañ ànd démb te mun nañ ànd tey, ñu xam li ñuy d'accord ci programme. Est-ce qu'on est d'accord léegi ci parti majoritaire bi tax ñoom ñëpp ñu amaat du gras, parce que ñoom ñi nekk Yewwi yëpp, ils étaient pratiquement morts. C'est les acquis du peuple passés par Pastef moo leen permettre ñu rebondir. Mais loolu amul, erreur la de notre part. Pourquoi erreur? Parce que dañu fal président, teguñu secrétaire général, naan ko Noreyni Ousmane wu sell week demi-dieu. Donc si erreur la, moom nit rek la, day tiit comme ni nga ko waxee Njawar, comme man ni ma ko gëmee.
Man de damay Saa yi ma pare
Moo tax bay du ma ko bàyyi, parce que man dama gën ligne boobu, dama ko gëm. Donc ligne lay topp, topp ma doomu aadama, parce que doomu aadama dafa fragile. Je suis la majorité de mon peuple, les 15 % plus mes camarades. Comme je comprends bien position Jean Djiba, je connais aussi Papis et l'origine de Papis dans ce mouvement-là et le combat qu'il a mené là-dessus. Donc loolu la ñuy essayer conjuguer débat entre nous, parce que ñun divergence bu ñu mun a am mutul 5 %. Man Papis, Jean Djiba ak yow Njawar ñoo war a sauver ligne bi, et en sauvant la ligne, on va sauver Ousmane.
Dëgg la.
Parce que problème bi yëpp, gars yi wax nañ ko.
Mais ñun Sénégal la ñu bëgg a sauver quoi.
Sénégal.
Sénégal la ñu bëgg a sauver. Sénégal la ñu war a sauver, pas les hommes. Parce que les hommes meurent, l'institution demeure, le peuple demeure.
Mais mu ngoog. Tout à fait.
Mu peuple bi mënul toog chaque fois Ma ne Peuple bi mënul toog chaque fois ñu ne dañuy sauver les hommes, te les hommes bu ñu demee ba toog, ñu commencé waat di leen combattre, parce que ci bu ñuy opposé wala ñuy commencé di def des mensonges.
Boo sauver Sénégal tey mooy nga changer système bi fi nekk.
Ñu leen di protéger parce qu'on a une haine.
Loolu nga wax tout à l'heure. Bu ñu leen élire sur cette base là, dans moins d'un an ñu commencé leen combattre.
On a une haine vis-à-vis du président. Bu ko defee, bu ñu paree, on recommence. C'est l'éternel recommencement. On en a marre. On veut sauver le peuple des mensonges de ces politiciens là.
T'as raison. T'as raison.
On doit sauver le peuple et pas les hommes.
T'as raison, t'as raison.
Foofu la Réalité bi, képp kuy wax di valser, nañu la commencé contrôler.
T'as raison.
Su fekkee nag da ngay tiit, su fekkee da ngay tiit, di nga soppi.
Tout à
Ku dul tiit nag mooy saay-saay. Il faut que ñuy tiit.
C'est clair.
Waay, man de damay tiit. Mais doo tiit, kan moo dul tiit?
Wallahi.
Man damay wax ba pare, saagawu ma kenn sax, après maa ngi tiit quoi. Man tey su ma sëriñ si jàppee ba bàyyi ma, est-ce que man suba dinaa ndékki? Li may bàyyi sëriñ si, billaay, chaque jour maa ngi tiit di jàng ay saar rek, ndax xam naa ne ñu saay saayee dañuy tiit, nañuy tiit waay.
Mais vraiment gars yi, jërëjëf quoi. Dégg naa leen bu baax quoi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ah, jërëjëf. Vraiment, vraiment kontaan naa ci yow.
Le combat continue, le combat continue. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla sàmm.
Jean Djiba. Jean Djiba.
Voilà quoi. C'est un grand qui nous apprend trop, trop de choses. Grand, grand leader, vraiment artiste nga quoi. Franchement, neexul ba neexa. Moi, j'apprends beaucoup de choses de toi. Kooku dama la koy wax nag. Parce que nag, xam lañu naan mag ba war mot na bàyyi ci dëkk. Moi, ka saa yoo ñëwee ci rajo bi. Barke Rasulullah, j'apprends beaucoup de choses de toi.
Non, Bamba Gueye.
Daf may jàngal di ma won, parce que c'est un grand qui connaît, waxuma sax la politique sénégalaise, mais le panafricain, la politique panafricaine de l'Afrique. Daf ko xam ba pare maîtriser ko. Buy wax, tu vois que ça coule comme de l'eau de roche. Xam nga, man damay ñëw di wax nag, am na loo xam ne nag ànduma, parce que dafa ne moom bu sañoon day ne Ousmane Sonko suba bu mu génn. Non, dina génn. Dina génn. Dina génn. Bu génnulee du am sens pour man. Mais man, je sais que étant un ancien de la sécurité, parce que xam naa gars yi lu ñu capable. Gis nga, dañuy xëy suba. Boo moytul, benn leader du dem ci manifestation.
Du ñu dem Seen buntu kër lañ leen di jàppee.
Waaw kay, non si.
Waaw, seen
Non, Rama, Rama.
Ba suba.
Gis nga gars yi, non, dama xam parce que réunion bu ñuy def tey ak suba, du ñu nelaw. État major police yi ak état major gendarmerie ñu ngi intérieur di def réunion yoo xam ni. Gis nga, kër leader bu nekk.
Dañ fay yónni.
Da ngay génn sa kër rek, ñu ne la kër tam. Moo tax leader bu xam ba xam dëgg-dëgg, nit ñi duñu xam sax ñuy fanaan. Man su ma doon jaay, xoolal, léegi laay dem toog place de l'Obélisque jëmale ko suba. Léegi léegi 18 heures bii, 19 heures laay dem gaare sama oto, toog fa jëmale ko suba.
Waaw, Mais mën nañ leen fa fekk, dañ leen fay fekk.
Non, non, xam nga bu gars yi ñëwee commencé fa daje, bu ñu leen fa jàppee, coow day commencé am léegi ci guddi gi. Te xam nga, gis nga coow li fu muy commencé du foofu de. Banlieue bi ñoom nag laa ci gën a yërëm. Gis nga, bu coow amee suba Dakar, gis nga Dakar suba, boo ñu de bu Sénégalais yi deful attention, reñu Macky Sall suba lay jeex, suba, suba.
Ah, jeex fan.
Non Ndiawar, non, yow da nga xamul danger ak tension bi am actuellement au Sénégal. Tension bi am actuellement au Sénégal, non, yow da nga ko xamul. Parce que ils sont prêts, le régime en place là, ils sont prêts à tout pour ne pas perdre leur régime là. Opposition bi nag, sénégalais yi la ñu waxal, te sénégalais yi toll nañu foo xam ne sonn nañu, sonn boo xam ne du lekk, du faju, du dara lu mais Sénégal koo ci waxal rek du la wax lu. Mais non, je te jure, man dama xamul, musuma dégg nit kuy wax lu baax ci Macky Sall. Je te jure, hein, c'est pas parce que je suis tey de Pastef moo tax ma koy wax, mais nit ñi toll nañu foo xam ne tension bi, man damay wax nit ñoo xam ne ils s'intéressent même pas à la politique, mais bu ñu lay wax lu ñuy ressentir ak li xew ci dëkk ba rek, nga xam ni suba bu gars yi defulee attention, je te jure, le régime là s'arrêtera demain de Macky Sall. Nga maa la ko wax.
Waaw, mais Jean Djiba, ñoom bu ñu leen tëyee, est-ce que loolu du tax population bi fippu?
Non, xam nga une foule toujours day am ay maître, day am ñu koy jiite. Bu ñu demee ba gisuñu ñu leen jiite rek, Day am tuuti day casser quoi, day
Waaw, dañuy xaw a
Non, Day casser rythme
casser rythme bi. Day am ay gars yoo xam ne dañuy découragé.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg loolu.
Mais nag Comme mun na jur leneen, comme mun na jur leneen, leneen mooy lan? Gars yi dañuy def ne xëy na dañ leen jàpp pour tëj leen. Bu boobaa nag ay barre tali day commencé am, ay toj day commencé am, ay yàq day commencé am. Xam nga, les gens ñu comprendre ni li ay simple arrestation la pour ne éviter trouble à l'ordre public, mais dañuy naan jàpp nañ leen, dañ leen di tëj. Te mun na jur lu ne, mun na jur lu ne.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la suba nañu ñaan Yàlla rek ñu trouver une solution, mu yem fii, bañ a weesu fii.
Jërëjëf Jean.
Mais gis nga, buñ gars yi defulee attention, je te jure que le régime là suba mun na yem, mun na yem suba suba. Man maa la ko
Yàlla nañ ci sotti ndox mu sedd guy waay.
Mais Jean, li mu wax am na solo. Dañ leen di teel a looloo fi xew at yi ñu génn. Mais lenn laa la bëgg a wax de. Am na leader yoo xamante ne bañ confrontation bi moo dañuy teel a jaa ñëw fu ñu jàpp leen yóbbu. Am man loolu seetlu naa ko ci ay leader yoo xamante ne niñ leen di arrêté wan ne waaw, niñ leen di arrêté moo lay wan ne bëgguñoo dem ci manifestation bi.
Nga ne ah?
Non Ndiawar, xam nga lu tax, xam nga lu tax mu nan la nar a dewaat?
Ah, comme ça duñu gàtt parce que gars yi ci opposition bi te bëri na ay tapet de, ñemewuñu lacrymogène, ñemewuñu lacrymogène.
Ndiawar.
Ablaye Wade.
Ndiawar.
Waaw, lacrymogène dafa saf de.
Ndiawar, gis nga les leaders là, ñoom ñëpp dañuy ànd ak ay garde corps, ay garde corps yoo xam ne ils sont prêts faire face aux policiers Parce que xam nga xam nga les gens qui vont les arrêter, xam nga lu tax mu nar a doy waar?
Waaw, mais lacrymogène bi. Jean Djiba, lacrymogène bi foo koy teg?
Les gens qui vont les arrêter là, dina nekk ay gars yoo xam ne c'est des policiers et des gendarmes yoo xam ne ils vont travailler en civil. Te bu boobaa gars yi duñu leen ràññee comme ay gendarmes wala comme ay policiers. Boobu nag affrontement bi foofu lay am, histoire bi foofu lay commencer, xeex bi fa lay commencer. Parce que tension bi toll na foo xam ni les gars là, ils veulent coûte que coûte aller aux élections et l'autre le régime en face bëgguñu gars yi dem élection.
Gis naa fi ni ñu jàppee Malick Gis naa fi plusieurs fois ni ñu jàppee Malick Gakou, jàppee ko ay ñoom Abdoul Mbaye ci ay manifestation, ay kii nii, c'est trop facile.
Moo tax may la suba dina métti trop bu gars yi defulee attention.
Wallaay yow dafa gis nga ni mu yombee.
Dama ko Am na si ñoo xam ne bëgguñoo noyyi affaire bi nag, yow tamit nag.
Ndiawar. Ndiawar.
Ah, loolu dafa metti di.
Ndiawar.
Dafa metti de.
Ndiawar, événement bu nekk ak degré am, degré de dangerosité am. Événement bu nekk, gis nga événement bii, événement bii, événement bii, lu ciy topp dafa bëri.
J'ai peur que tu ne sois surpris demain.
Mais Jean, du ñoom benn place rek la ñuy toog, ñoom waxuñu marché de, dañuy toog.
Non, ñoom dañoo bëgg a toog benn place wax ak Sénégalais yi. Mais ñoom nag déjà ñoom waa APR, waa le régime là, nee nañu ñoom ils vont faire une benn contre manifestation. Et tey maa ngi dégg ñu ne dañoo rassembler ay nit, jox leen ay fetal, jox leen ay jaasi, jox Non.
Leen ëffal.
Waay waay waay.
Gars yi dañ koy wax te dañ ko def.
Loolu garaawul, dañuy wàññeeku.
Moo tax may la, gis nga suba bu gars bu les forces de l'ordre là, les forces de l'ordre là, bu ñu defalee attention suba, je te jure que non, Sénégal ñaanuma ko de, mais les gens, ils n'ont qu'à beaucoup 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 se faire attention sur le kii là. Bu gars yi réglé wulee affaire Sénégal léegi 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 tey suba, bu gars yi bàyyee gars yi génn, affrontement bu métti dina am Sénégal.
Ñu wooyu sëñ
Boo yaakaaree ni boo yaakaaree ni les forces de l'ordre là
Ay waay, ay waay, ay waay, sëriñ si nañ génn waay.
Non, sëñ Mahi Niass la ñuy woo mu génn, mu génn rek.
Non.
Waaye na sëriñ si génn rek.
Dinaa la wax benn affaire.
Kilifa diine yëpp la ñu génn.
Gis nga le mécontentement là, dañoo defe ne ci civil yi rek la. Le mécontentement là est même dans la police et dans la gendarmerie.
Ah.
Non, yéen da ngeen xamul lu xew. Moo tax may la gis nga demain, s'il faut pas attention, au nom de Dieu, le régime là va s'arrêter demain. Man maa la ko wax.
Ay waay waay, kilifa diine yi génn leen waay. Heure bi ngeen war a wax.
Ma tàggoo nag ak élément bi, ma tàggoo ak élément bi. Ah, déglu leen élément bi bu baax a baax a baax, ñu tàqali ko soxna Rama du am sax commentaire.
Waaw.
Mooy fu mu toll taxaw ca soxla si njaboot sa lu rang ca naaj wa di yendu ca àll ba ngir fal la. Kon bu ñu demee ba fañ taxawoon doon la tàccu, booy ñëw ñëpp di la tàccu ak di la sargal, boo ëllëgee booy ñëw ñu taxaw fa di yuuxoo, dangaa war a taxaw xool ba xam ñi yuuxu ana lan moo leen tax a yuuxu. Bu fekkee ne ay njàmbat la ñu am, nga taxaw temm ci saafara seen njàmbat yooyu, waaye de su ko saafara ci ay dóor. Mbokk yi, jaboot du yor yar di dóor ak njabootam.
Wallaay wallaay.
Dangaa war a xam li jaboot gi di jooytu.
Wallaay.
Borom kër bu nekk ci biir këram la ko waa këram di nawe mooy fu mu toll taxaw ca soxla si njaboot sa, lu ñu soxla mu taxaw temm ci faj seen njaboot, tax suñ ko tooñee mu jéggal leen. Borom kër lii rek lañ koy nawee ci biir kër. Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daana wax ne kilifa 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 gu munta muñal ak njabootam mënu leen a gën. Mbokk yi, ku yilif te mënoo ko muñal rek mënoo ko gën. Sa biir kër gii nga nekk rek, sa njaboot yi boo leen munta muñal seeni tooñ, mënoo leen a yërëm.
Tanootee leen. Kilifa day yërëm njabootam. Bi ci desin mooy yàqu gu metti gi nga xam ne mi ngi am ci biir réew mi. Mbokk yi, lii may wax nii nag, ñun ñëpp ci am xam-xam. Bu ñu seetloo 1960 ba nëga ni, kuréel bu fi ñëw toog ci biir réew mi, ànd ak sa gàngoor, jëfandikoo li fi nekk ci alal réew mi dem. Ganeen gàngoor ñëwaat installé waat, jëfandikoo li nekk ci biir réew mi dem. Tey jii, koo seen muy dem, mi ngi ak tawat ju munta faj.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mbaa mu yor mbokk mu ko jege, amee tawat ju munta faj, moo ko wóor ne ko ne tawatam ji ci dee la ko jëmee. Ku ne xam na ne njàng mi doxut, ndax barki démb rek la enseignant yi di grève. Bis bu set étudiant yaa ngi grève, nappkat yaa ngi jàmbat, baykat yaa ngi jàmbat, mbokk yi, transporteur yaa ngi jàmbat, ndax fan yëpp yéen a ngi yëg ne ñu ngi grève. Kon réew mi foo làmb fépp a metti. Te moo ne tey jii day sunuy ministre ba ci sunuy député, ñoom ñëpp tey jii ci ay milliards la ñuy rouler. Ana fu ñu ko jëlee? Fonctionnaire boo xam ne da ngay liggéey, bu weer dee nga tàllal sa loxo ñu fay la, loolu foo jëlee milliard? Salaire boo xam ne ci ngay dund, ci ngay dundal say njaboot, sa mbokk yi ami soxla yaakaar la di ñëw di la diis seeni soxla, ca nga leen di dimbale. Waaw mbokk yi, salaire boobee ana nu muy dese looy dajale ba muy mat milliard? Te barki Dembo Ndiaye lañ fi évaluer ab député boo xam ne député maire la, député assemblée nationale, maire ca ab goxam, ñu évaluer alalam mu toll ci 25 milliards. Ana fu mu ko jëlee? Ci 11 at. Foo ko jëlee? Député, mbokk yi, député nga xam ne 1 250 000 ngay fayu, fooy jëlee milliard? Barki Dembo Ndiaye ñu évaluer sa alal mu toll ci 20 milliards ak juróom. Ñëpp ne càll.
Subhanallah, ñëpp ne pekk.
Kon alali réew mi mi ngi ci sunu woy politique yi ñu toog ci.
Maa la wax loolu.
Tey jii ministre yëpp la ñuy puukaree woo mooy am milliard. Dañu lay fal ministre, nga woote xumbeen ci sa biir kër, say mbokk ñëw di xawaare, di togg, di yàq. Communicateur traditionnel yi ñëw ci sa kër di tëgg, di la woy, di la bàkk ak a kañ, naan na xamoon nañ ne lii jomb la ndax sa yaay ko liggéey sa kër baay. Subhanallah, poste de responsabilité ñu wóolu la jox la ko, nga war cee servir sa réew. Ay nit ñëw di xawaare ci sa biir kër ndax bég. Moo tax nga gis bis bu set ministre boo xam ne dañuy tekki ndombal tànkam, nga dem këram fekk mel ni dëjë fa xew. Ñëpp triste, ñenn ñi di jooy ndax jaaxle. Waaw, loo xam ne dañ la ko dénkoon ngir liggéeyal sa réew, liggéey nga ba noppi, wàcce nañ la nga dellu toog, lu ci jooy am?
Doy na waar.
Moo tax tey jii ñoom ñëpp ngi toog ci ay milliards. Kon coono yi réew mi di dund tey, sunuy way politique ñu ko teg, sunuy politique seen ñoo ñu ko teg.
Man dama ko naan.
Tey jii xoolal bu nawet jotee, mbokk yi, nit ñi li ñuy doj, li ñuy daj ci mbënd yi. Kon ay kàddoo ngi nii yoo xam ne dañ leen koy fàttali, yéen ñi jiite ak yéen ñi nga xam ne ay jëwriñ ngeen, ñu jox leen ay ndombay tànk. Na ngeen xam ne alal yii di jaar ci seeni loxo, muy ay budget yoo xam ne dañ leen koy votel, ngeen koy yemale ci seen bopp, di ko yemale ci seen njaboot, bàyyi askan wi ñuy tumuranke, bàyyi askan wi ñuy torox, bàyyi askan wi ñuy sonn. Ay responsable ngeen yéen ñëpp. Ëllëg yomal xeyam Yàlla dana leen teewal ci kanamam, teewal askan wi ci seen kanam, atte leen ak ñoom. Képp koo xam ne alal dugg na ci sa loxo, nga jëfandikoo ko ci sa coobare, bàyyi askan wi ñu sonn, ëllëg yomal xeyam sa borom dana la atte askan woo te sawara rek ci mujj. Waliyaasu billah. Loolu ñu ngi leen koy dénk, ngeen xam ne li ngeen yor du ay teraanga, ay responsabilité la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah.
Mooy sëriñ nag, gis nga kii mooy sëriñ. Lii la.
Jawar, waroo ko teg heure bi de.
Ah.
Waroo ko na teg heure bi. Lii Émission spéciale la, lii émission spéciale la.
Début bi.
Non, lii dama koy Lii moom dama koy teg saa su nekk, ku ko bëggul déglu na nga zappé.
Wallaay la. Jeex na.
Lii émission la, thème la spécial.
Wallaay.
Waay waay waay, sëriñ bi moo baax waay waay, kii yàlla na gudd fan te wér waay. Ay waay, sëriñ a ngi waay, sëriñ bu tumuranke Sénégal am na Sénégal waay. Ay waay ngoog waay. Ay waay, woowe leen ko waay waay, sëriñ a ngi. Allah bonni sëriñu milliardaires yi. Allah bonni sëriñu milliardaires yi, ñu leen di jox addiya ñuy dajale ba doon ay milliardaires, di commencé nag di investir ci ay business quoi, pour nëbb seen xaalis. Yeewu leen gaay yi, ngeen jox seen yaay ak seen papa yi. Ngeen moo ñii may tudd nii, dafa am ñoo xam ne dama leen a bañ a tudd, waaye xam ne xam ngeen leen. Soxna Rama.
Waa Njawar.
Ma bàyyi la nga ta ñu tàqali ko ba.
Waa Njawar, dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, ngeen ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Képp ku toogoon di ñu déglu rek, Yàlla na Yàlla fay gu yiw. Di leen wax ni nous disons à demain, même heure, même port. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jean Djiba.
Jërëjëf waay.
Ibrahima.
Jërëjëf Elimane.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Ok.
À demain.
Merci.
Waaw, ñëpp di nuyu Papis Fall aussi ci analyse am bu rafet.
Bilaay, non, man indicatif bi moo may rey man. Waa ji, man indicatif bi rek moo may rey quoi. Bilaay.
Jean Dia, maa yow ñoo bokk parti politique de ah.
Non, man waa ji indicatif bi way, déglu leen, déglu leen, waa ji mën na, waa ji way bi moo ma neex quoi. Waa ji moom, waa ji indicatif bi moo may rey man.
Xam ne moom Ma bañ a Sóoraale.
Non, je te jure. Non, kii loo ko jox war na xeeb ko. Kii lu ma ko jox xeeb ko. Non, way bi dafa neex ba pare dafa am sens.
Wës Kali, wës Kali.
Mu yóbbu ma def.
Non, waa ji il est très fort.
Daf ñu ko defal ak yéene, ndeysaan.
Ñu toogati Mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée.
Ndeysaan.
Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie, mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma si équipement mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dénk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi fa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ne kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek moo ko xam.
Ne kenn xam ko pour suba tabaraka wa taala.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall tax nga jox ko lii.
Ne kor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk yàgg ci noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu man.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lël.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba
Am na ñu xam ne woon dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye rek Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur bi xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon te loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam?